أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sama Borom ne: laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu'i min al-qawli illa man zulima. Sababi wàcc ak laaya joojule, benn waay fekk na Abubakar Sadiq ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu toog, mu tàmbali rek di daggal Abubakar ay saaga. Saaga na ko, Abubakar noppi. Mu saaga ñaari yoon, Abubakar noppi. Mu saaga ñetteelu yoon, Abubakar daa di fayu. Bi Abubakar fayoo rek, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa dina ñokket, daal di jug rek, aw yoon moom di dem ngir sib fayu Abubakar googale. Abubakar daal di daw dab ko, naka sang bi, lu waral saasaay bi la saaga ma benn yoon fayuwuma, mu ñaareel fayuwuma, mu ñetteel ma fayu, nga jug di dem? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: ah, ba nga xamee na noppi nga, Yàlla wan na ma am malaaka moo xam ne moo lay fayul. Saa yu waaji saaga rek, malaaka mi fayul. Waaye bi nga xamee na fayu nga rek, la malaaka ma daal di dem, Iblis ñëw toog. Te Iblis man fépp fu mu nekk rek duma toog ak moom. Looloo waral man ma dem de. Lu waral nag, moo waral nag Yàlla wàcce laay jële na moom Yàlla daal bëggut kenn koo xam ne da ngay biral ay wax yu ñaaw. Loola nag am na lu ñuy tuddee laxnul xitaab ci bayaan. Laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu'i min al qawli. Waa fa bu fa yemoon rek ñu xam ne kon Yàlla bëggut biral dara lu ñaaw ci wax, waaye illaa man zulima. Loola nag mooy li nga xam ne mooy laxnul xitaab, mooy yàq xitaab joojule, lu may koo xam ne dañ ko tooñ. Am ci ñooñ ci mufassiriin yi dañoo wax ne illaa man zulima ba buñ la tooñee sax, ñoom loolu la ñu wax. Waaye Yàlla daal bëggut kuy biral wax joo xam ne wax ju ñaaw la, lu may kuñ tooñ, ku mel ni Abubakar. Kon doomu aadama tere nañ ko lu ñaaw ci wax, tere nañ ko ci ñaaw lu ñaaw itam ci jëf, lu may ci xàq ki nga xam ne dafa tooñ. Fekkee na doomu aadama daf la tooñ, mën ngaa wax ci tooñam te duñ ko tuddee jëw. Lu mel ni nit fa laa sàcc, ñu ne: ah, diw de moo sàcc sama alal, loola du nekk jëw. Nit def la lu ñaaw, nga ne diw moo ma def lu ñaaw lili, loola du jëw. Nit wax la lu ñaaw, nga ne nit moo ma wax lu ñaaw lili, loola du jëw, benn bàkkaar nekku ca. Wala ab saasaay rek boo xam ne ma ngay toggale ay ñaawteef, donte du yow la koy def, di def ay jëfi ñaaw, waaw, loo xam ne nëbbatu amul ca, nga xam ne booba summi na lu ñu wax manto kersa, léegi mu ngi na fàng ci biti, lu ñaaw yi muy def yëpp mu ngi na fàng, ñëpp ko xam. Loola waxtaanee ko itam taxut ñu tuddee ko jëw. Loolaa nga mel ni ki naan kati sàngara bi nga xam ne fay màndi ci mbedd mi saa su nekk, boo ko waxtaanee aw mbitam kenn du ko tuddee jëw. Naka noonu tuxkatu cigarette beeg, tuxkatu yàmba beeg, ak mboolem koo xam ne rek day def ay ñaawteef yu na fàng ci penc mi, nëbbatu ci ñëpp janoog moom, loola moom waxtaanee ko gannaawam kenn du ko tuddee jëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Uskuru alfasiqa bima fihi li kay yaxtaruhu. Ñi nga xam ne ay saasaay lañ, da leen wax lu nekk ci ñoom ndax ñoom ñu mën koo moytandiku. Waaw, saasaay bi nañuy wax ay mbonam di ko nettali ndax mu mën a moytandiku caacaayam googule. Biral wax ju ñaaw nag loola du dagan lu may kuñ tooñ, wala nga wax ko ci ab saasaay, su boobaa loola dana dagan. Naka noonu ak ganitam bu wàccee ci dëkk wala mu wàcc ci kër wala mu wàcc ci xaritam te ganalewuñ ko, gan googa sañ naa wax ne ah, ki ma ganale day duut borom teraanga, mënta ganale gan, lépp lu mu wax kam wàcc te ganalewu ko rek loola kenn du ko tuddee jëw. Ndax gan dafa am ay xaq, su gan wàccee ci yow te benn teraanga defaloo ko ko, man laa yóbbee ñàkk teraanga, ñàkk kersa, lu mu teg sa der itam loola kenn du ko tuddee jëw. Soo borom ne laa yuhibbu du bëgg Allahu Yàlla aljahra ak biral bi suuyi ci wax ju ñaaw, bi suuyi ci lu ñaaw. Yàlla du bëgg biral wax ju ñaaw. Laa yuhibbu du bëgg Allahu Yàlla aljahra biral bi suuyi ci lu ñaaw minal qawli ci wax, illaa man zulima lu may koo xam ne tooñeef na ko. Laa yuhibbu du fay Allahu Yàlla aljahra ak biral bi suuyi ci wax ju ñaaw, Yàlla du ci fay kenn dara lu may def la ciy mbugal. Laa yuhibbu du fay Allahu Yàlla aljahra biral bi suuyi ci lu ñaaw minal qawli ci wax, illaa man zulima lu may koo xam ne tooñeef nañ ko. Laa yuhibbu du jàppee Allahu Yàlla aljahra biral bi suuyi ci lu ñaaw minal qawli ci wax, illaa man zulima lu may ki nga xam ne aji tooñ la. Yooyu yëpp ay xeet la ci firi ci laa yuhibbu laahul jahra bi suuyi minal qawli illaa man zulima. Ñii na laa yuhibbu du fay Allahu Yàlla aljahra biral bi suuyi ci lu ñaaw minal qawli ci wax. Yàlla du fay mukk kuy biral wax ju ñaaw illaa man zulima lu may koo xam ne tooñam nañ ko mu delloo, kooku moom xamut bàkkaar ba pare te fayu nga Yàlla dana ko ci fay. Laa yuhibbu du bëgg Allahu Yàlla aljahra biral bi suuyi ci lu ñaaw minal qawli ci wax illaa man lu may ki nga xam ne zulima tooñam nañ ko. Yàlla du bëgg mukk kuy biral wax ju ñaaw lu may kuñ tooñ ko mel ni Abubakar, kooku moom mën naa fayu de ndax dañ koo tooñ, Yàlla balaa bi ko ci fayu googu mu fayu de. Laa yuhibbu du jàppee Allahu Yàlla aljahra biral bi suuy ci lu ñaaw minal qawli ci wax du ko jàppee kenn illaa man zulima lu may koo xam ne tooñeef na, mooy koo xam ne dafa tooñ, kooku moom wax yu ñaaw yam wax Yàlla dana ko ko jàppee. Yàlla nag bëggut biral ay wax yu ñaaw rek. Wa kaana mosta dañ laaw Yàlla samian daaji dégg ñeel wax yi, xale man daaji xam ñeel jëf yi de. Lépp lu doomu aadama di wax rek wala mu di ko jëf, buy lu baax Yàlla xam na, buy lu bon itam Yàlla xam na. Biral wax ju ñaaw nag ci xàqe am yi, loola ci xàqe am yi la, ñoom la Yàlla bañ ñu biral wax ju ñaaw. Bu dee ci xàq xaas yi la, Yàlla du bëgg doomu aadama bi di waxtaanee ci xelam sax lu ñaaw, loola ci xaas yi la. Bu dee xaasi xaas yi la, Yàlla du bëgg mukk lu ñaaw di toq ci xolab jaam bi nga xam ne ci xaasi xaas yi la bokk. Laa yuhibbu laahul jahra bi suu'i minal qawli nag illaa man zulima, ishaara nga ca ci na Yàlla daal junj na itam ne du bëgg mukk ngay biral ay mbóot yoo xam ne mbóoti Yàlla la ci ñi nga xam ne Yàlla fa leen koo xiir. Loolu bëgguñu ko, moo gën a tar ci xaraam fa Yàlla. Buñ ne ilaa man zulima ci xaqiqa nag mooy koo xam ne xaal bi fa koo not ba bu koy wax du ko tey, muy biral secret Yàlla yooyu le. In tubdu soo borom ne bu fekkee ne feeñal ngeen xayran aw yiw ci seeni jëf, aw tuxfu wala ngeen nëbb ko, Yàlla xam na ko de, aw taafu wala ngeen jéggale an suu in ci lu ñaaw, mooy ci tooñ, ku la tooñit nga jéggal ko, loolu it Yàlla xam na ko. Fena laa nak Yàlla kaana mosta dañ afuwan di jàmmalaakoon ñeel ab julit, xadiran daa ji am xam ci kartan Ci dimbale képp koo xam ne kuñ tooñ la. Xam na kat nit ñi fay ko rek, te dana ko fay de. Yàlla baamtuwaat na ko ngir ñu xam ne rek ne Yàlla moom ku mën a jéggale la, te it borom mbaax la. Looloo waral rot na ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq mooy lan? Mooy na nga jéggal képp koo xam ne ku la tooñ la, na ngay jokk képp koo xam ne ku la dagg la, na ngay jox képp koo xam ne ku la xañ la de. Yooyu mooy makaarimul axlaaq. Ñett yooyu rek mooy makaarimul axlaaq. Lu jafe la nag ci doomu aadama bi mu def mu matal ko de. Na la seen nag gaa ñi nga xam ne nag yakfuruuna dañuy weddi billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonentoom, wa yuriduna ñu nam rek an yufarriqu ba tàqale bayna laahi diggante Yàlla wa rasulihi ak yonentoom, wa yaquluna ñuy wax ne nu'minu ñun. Na la seen nag gaa ñi nga xam ne yakfuruuna dañuy weddi billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak ay yonentoom, wa yuriduna ñuy nam an yufarriqu ba tàqale bayna laahi diggante Yàlla wa rasulihi ak yonentoom. Ñu gëm ñenn ñi bàyyi ñenn ñi. Wa yaquluuna ñuy wax ne nu'minu danañu gëm bi ba'din ci lenn ci yonent yi, wa nakfuru ñu weddi bi ba'din ci ñenn ñi. Wa yuriduna ñu namm an yattaxizu ba jàpp bayna zaalika ci diggante wedde gëm sabiilan ak seen yoonu bopp. Ulaa'ika ñooñu la gaay humu ñoom alkaafiruuna ñoo way weddi Yàlla xaqan piir, xaqan sa dëgg-dëgg. Ñoom daal ñoo ñuy weddi Yàlla rek. Wa a'tadnaa taqabal nañu ñun Yàlla lil kaafiriina ñeel way weddi Yàlla yi asaaban mbugal muhiinan bay baram ak toroxal de. Makaarimul axlaaq yaa ngi noonu. Jokkal ku la dagg, joxal ku la xañ, jéggalal ku la tooñ, xam ñu ci dolli it taggal képp ku lay xas. Yooyu mooy makaarimul axlaaq yi. Wala seen a gaañ nga xam ne nag amanu ñoom gëm nañu billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonentoom ba matal makaarimul axlaaq yooyu le. Wala mi farraqu te tàqalewuñ bayna ahadin diggante kenn minhum ci yonent yi. Nga xam ne yonent yëpp lañ gëm, téere yëpp lañ gëm, diine yëpp lañ dëggal. Waaye nag ku ci fekkee diine yonent bi rek, yow diine jooja moom nga gëm. Waaye lépp lu ab yonentu masu yónnee rek, yow loola gëm nga ko te dëggal nga ko. Ulaa'ika ñooñu la gaay sawfa nuutiihim xal si leen a pay, sawfa nuutiihim xal si leen a jox ujuurahum seeni pay rek. Yàlla daa leen jox seeni pay rek ba mat sëkk. Wa kaana mas dañ laaw Yàlla xafuuran di jéggalaa kon ñeel ay xaritam, rahiiman daa ñu yërëm leen de. Yasaluka dana la laaj ci ahlul kitaabi ñoñ téere yi mi yahud yi, danañ la laaj ci an tunazzila ci nga ba nga wàccee alayhim ci ñoom kitaaban téere mina samaa'i bu bawoo ko ci asmaan boo xam ne fay wàcc jumlatan waahidatan, comme ni nga xamee ne ni la Tawreet wàccee rek benn yoon. Danañ la laaj loolu. Bu fekkee na nag laaj nañ ko ngir bëgg laa sonal, waaye yow it bu fekkee ne dangaa réylu laaj bi, faqad sa'alu laajoon nañ Muusa, yonent Yàlla Muusa, akbara lu gën a rëy min daalika ci loolu de. Muusa laajoon nañ ko lu gën a rëy loolu. Dañ ko waxoon, fa qaala waxoon nañ Muusa na ko arinaa wan ñu laa Yàlla jahratan ci njéeméer de, wan ñu Yàlla ñu jàkkaarloo ak moom. Loolu lañ wax nañ Muusa. Bi ñu waxee loolu Muusa rek, fa axazathum daal di leen jàpp ñoom ñëpp, fa saa'iqatu dee, ñu daal di daanu rek, daal di dee, bi zulmihim ci sabab si seen tooñaange rek. Yàlla mbugal leen ci loolu de, ndax laaj gañ laaj Muusa loolu, dañ koo laaj rek ngir sonal Muusa ak ngir reetaan ko, waaye laajuñ ko ngir bëgg gis Yàlla. Bu fekkoon ne seen laaj ga bëgg gis Yàlla la, konoon Yàlla du leen xalak de. Waaye nag dañ koo laaj rek ngir réylu ak ngir sonal Muusa, waaw, ak ngir reetaan ko. Lu waral loolu nag, ndax ñoom xam nañ ne Muusa laajoon na Yàlla no ko rabbi arini anzur ilayka, Yàlla wan ma ma xool la. Yàlla wax Muusa na ko lan taraani. Lu waral nag Muusa mu dem sut maqaama fuuf, laaj Yàlla na ko mu laa bëgg gis. Yàlla wan ko na ko mënoo maa gis. Léegi nag ñoom ñu jàllar biku di wax Muusa naan ko wan ñu Yàlla jëhran. Loolu kon seen laaj ga bëgg a ree Muusa rekk la. Looloo waral Yàlla wax leen Yàlla wax leen dee leen rek, ñoom ñëpp ñu daal di dee. Fa axasathum, daal di leen jàpp, asaayiqatu dee, wala saayiqatu xaajum Jibril, ñoom ñëpp ñu daal di dee rek, bi zulmihim, ci sabab si seen tooñ ga de. Bu fekkee na nag Muusa nu màggee daraja la, Yàlla wax na ko lan taraani. Kon nag ñoom kay ñàkk gis Yàlla kon ci ñoom la gën a Yàlla de. Ànd ak loolu nag ñuy wax Muusa naan ko arina Allaaha jahratan. Kon sàkku nañ loo xam ne mënuñ koo xam, mooy gis Yàlla jëhran ci àdduna.
Gis Yàlla jëhran ci àdduna ci ay bët, loolu luñ tere la, manta nekk ngir ay anam. Anam yooyu bokk na ca àddina këri noonu Yàlla la. Këri noonu Yàlla nag yellut mu nekk barab boo xam ne barab bu Yàlla di feeñoo ay soppeem la. Ñaareel ba, àddina dafay taxawee ci ay sabab, ndax ci kaw àddina la ñuy dund, fi la ñuy liggéeyee lépp lu ñuy dund, fi la ñuy jaamoo Yàlla, bu fi góobee lu ñuy jëriñ ëllëg àllaaxira. Bu fekkoon ne Yàlla daf ñuy feeñu ci àddina ñu gis ko jëhran, loola day waral ràpp ak àddina bi, ndax doomu aadama yépp danañ bàyyi àddina jox ko gannaaw buur jëm ci Yàlla, àddina raaf. Loolu bokk na ci anam yi nga xam ne tax na Yàlla du feeñu jëhran fii ci àddina. Ba tey itam feeñu Yàlla nit ñi gis ko jëhran mooy karaama gu gën a màgg ci mboolem karaama yi. Karaama gu gën a màgg nag du yella muy amee lu may ci kër gu gën a màgg, te kër gu gën a màgg mooy àllaaxira. Kon jomb na gis Yàlla ci bët, waaye gis gi nga xam ne nag mooy maarifatu billaahi, nga xam ne mu ngi déparé ci gëm Yàlla, ñaareele ci wóolu Yàlla, dana ñetteele nag ci gis Yàlla njéeméer gannaaw boo xamee ne rey nga sa jëmm ji ba nekkatu. Comme ni nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne la waxee ne muutu qabla an tamuutu. Loolu mooy xam leen Yàlla bala ngeen a dee. Ndax xam Yàlla mënta am mukk lu may ne dangaa rey sa jëmm, rey alam bi yépp, jullee leen. Foofee ngay mën a xamee Yàlla, nga xam ne ku wéet ak ku ñuy wéetal du fa nekk. Comme ne Cheikh na Tidiane waxee ne yow bu fekkee ne yaay wéetal Yàlla, Yàlla mooy ku ñuy wéetal, mu ne foofa ñaara nga fa, kon ana tawhid? Tawhid amul fa bon. Waaye ku ñuy wéetal ak ku koy wéetal amul fi. Jenn aji wéete fi nekk mooy Yàlla, loola mooy tawhid. Waaw. Comme ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne
wa man araada an yanzura ila mayitin yamsi ala wajhi al ard falyanzur ila Siddiq Abi Bakar radiyallahu taala anhu.
Mu ne ku bëgg a xool ab niiw bi dox ci kaw suuf na xool Abubakar. Loolu junj na maarifatu billaahi gi Abubakar amoon, nga xam ne moom jëmmam nekkatul. Loolu nag balaa am ci jaam bi, fokk jaam bi dana judd ñaari yoon, dee ñaari yoon. Waaw, gis Yàlla gannaaw dee terewuñ ko kenn ci ay soppee Yàlla yi. Yàlla nañu ci Yàlla boole ñu ne yéen ñëpp. Waaw, waaye da nga judd ñaari yoon, mooy da nga judd ci sa baay ak sa yaay, loolu moom ñoom ñoo la jur ci dara. Waaye sa ruuxu dana judduwaat ci ki nga xam ne mooy sa cheikh tarbiya bi la xamal sa bopp. Da nga dee ñaari yoon, mooy rayal sa bopp,
mooy nga ñàkkal sa bopp ngir nga mën a janoog Yàlla.
Te itam dee ak bakkan itam dana ñëw, comme ni yonent bi waxee muutu qabla an tamuutu. Loolu junj na ñaari dee yu doomu aadama bi war a dee.
Ba ko defee nag, bu ñu waxee Muusa ñoom na ko wan ñu Yàlla jahran, Yàlla daal di leen jàpp ak xaacum Jibril, ñoom ñëpp ñu daal di dee.
Summa taxasu, topp ñu daal di jàpp alay jëla yëkk wa def ko mu di Yàlla. Min ba'di maa jaa'athum, ci gannaaw boo xamee ne dikkal na leen albayyinaatu, layu leer naññ yu bàyyi ko ci Yàlla, yu wéetal Yàlla. Fa'afawnaa, ñu jéggal ñun Yàlla, an zaalika, ci loolu,
ñu jéggal leen loolu de,
faagaagal luñ leen. Wa aataynaa, joxoon na ñun Yàlla, Muusa, yonte Yàlla Muusa, sultaanan, aw lay, mubiinan, waa ji bir woo xam ne Yàlla jox na ko ware, wala sultaanan ak xërte, mubiinan gaa ji gër, gaa ji bir goo xam ne Yàlla xër na ko ci kaw ñoom seen kaw. Muy loo xam ne Yàlla teg na leen ko ci rey seen bopp,
mu nekk di tuub ñeel leen.
Loolu sultaan. Kon foofa Yàlla xër na Muusa ci seen kaw, maanaam xiir na ko ci seen kaw ci ay xeetu mbugal. Ndax Yàlla wax na Muusa na ko wax leen ne leen ñoom ñu jaamu yëkk wa nañ tuub, waaye seen tuub nag mooy ñu rey seen bopp.
Daa di ko topp ci loolu, ñu bëri ci ñoom rey seen bopp.
Wa rafaanaa, yëkkati na ñun Yàlla, fawqahum, tiim leen, attuura, doj wa, bi miisaaqihim, ci sababu seen kóllëre gañ façon ak Yàlla te wedd ko rek. Yàlla leen joxoon ndigal ñu kóllëranteeg moom ci ne danañ jëfee lu nekk ci Tawraat bu leen Yàlla joxee Tawraat. Léegi nag Tawraat, yonent Yàlla Muusa daa di ko indi, ñu lànk ne ñoom duñ jëfee Tawraat. Yàlla daa di buddi doj wa lu tolloog seen mbooloo, Jibril daa di leen ko tiimale, ñu daa di tiit, ñoom ñëpp ñu daa di gaaw rek daa di sujjóot, di sujjóotal seen genn wàll bopp ngir seen benn bët di xool li nga xam ne mooy doj wa, ngir ragal rek mu daanu seen kaw. Loola nag ci la doxee moom Yawut ba léegi rek di sujjóotee genn wàll boppam. Waqul naa, ñu daal di wax ñun Yàlla, lahum, ñeel leen,
ne leen udxulu, dugg leen, albaaba, buntab dëkk bi la daal tiye, sujjadan, mbir moom ngeen da way sujjóot, sujjóotab lunku de.
Waqul naa, ñu daal di wax it, bañ leen waxee sujjóot leen sujjóotab lunku, ñoom ñuy dugg de barngu. Waqul naa, ñu daal di wax ñun Yàlla, lahum, ñeel leen ba tey de leen laa taxdu, ngeen jalgati, fi sabt, ci bésab samedi de,
ci di ci rëbb jën.
Ñu wedd Yàlla, dem rëbb ci jën, Yàlla mastu leen, def leen ay mbaam xuux ak i golo. Wa axaznaa, ñu daal di jàpp, minhum, ci ñoom, miisaaqan, kóllëre, ghaliizan, ga aji tar, muy kóllëre goo xam ne gu dëgër la. Loola Yàlla def na ko. Yii yëpp lu Yàlla nettali la ci suuratu Baqara, moo waral gàttal gi. Fa bimaa naqdihim, ci sabab ci seen firi kóllëre yooyu nag ñu firi seen kóllëre ak seen diggante ak seen borom. Fa bimaa naqdihim, ci sabab ci seen firi, miisaaqahum, seen kóllëre ga, wa kufrihim, ak sabab ci seen weddi Yàlla, seen weddi ga, bi aayaati laahi, ci kawte bi Yàlla yi, wa qatlihim, ak sabab ci seen ak rey, anbiyaa yi, bi xayri haqqin, ci lu du dëgg, wa qawlihim, ak seen wax, quluubunaa, suñ xol yi, xulfun, muuraaye ci nekk. Man ta mokkal lii li ngay wax yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñun ñëpp Yàlla xalak ne leen ngir seen sabab yooyu le nga xam ne moom lañ def. Bal lu fi nekk, tabaa kastana Allahu Yàlla alayha ci seen xol yi ne bi kufrihim, ci sabab si seen weddi Yàlla ga rek. Looloo waral duñ mën a dégg quoi. Laa yu'minuun, duñ gëm Yàlla, illaa qaliilan, lu muy lu néew de. Bàkkaar yooyu yëpp moo dox seen diggante gëm Yàlla rek. Wa bi kufrihim, ba tey ci aba sabab it seen ak weddi. Weddi ñaareel ñeel Iisaa ibnu Maryama gannaaw bu ñu weddee yonent Yàlla Muusa. Wa qawlihim, ak seen wax itam, ala Maryama, ci Maryama mi yaay Iisaa, buhtaanan, aw nar, aziman, wu mag, te mooy tuumaal ko njaalo. Wa qawlihim, ak seen wax ne, innaa, naka ñun di, xatalnaa, rey nañ, almasiiha, aji raay jàngoro yi mu wér. Iisaa laa wax, ibnu Maryama, kay doomi Maryama, rey nañ ko, Rasulullaahi, koy yonentu Yàlla, ci seen wax ñoom. Sababi wax jooju ñu wax loolu day moo waral ñoom ñëpp Yàlla jàppee leen mbugal moomu de. Soo borom nag ni, wa maa qataluuhu, reyuñu Iisaa, wa maa salabuuhu, salabuñu ko, walaakin, waaye, shubbiha, niroleef na, lahum, ñeel leen de. Dañoo jël melaw Iisaa rek sànni ko ci seen waa jooju nga xam ne moom moo xam fi ci na maanaam day rey Iisaa. Wa inna laziina, naka ñi nga xam ne nag, ixtalafu, wuute nañ, fii, ci mbitam Iisaa, ci ak reyam, la fi shakkin, ñoom ñoo nekk ci sikk, minhu, ci rey ak Iisaa de. Waaye Iisaa moom Yàlla wax na ci lu wér ne reyuñ ko de.
Gannaaw boo xamee ne gis nañ ne ki dee daal moom xar-xaram ak Iisaa la amee, waaye jëmm ji jëmmi ku ñu ray la, jëmmi seen waaji la. Seen waajooju nga xam ne su ñemee woon la ba jéggi dayo, jëloon ay engagement ci ray Iisaa. Soo borom na nag ñoom dañoo nekk ci sikk ci mbitam ray ak Iisaa. Maa lahum déet di leen ñeel bii ci ray ak Iisaa min ilmin genn xam, illa ittibaa zanni, lu may dañoo topp ak njortu rek, seen njortu rek moom lañ topp, te njortu moom du jariñ ci dëgg dara. Waaye wa maa qataluuhu, reyuñ Iisaa laa wax, yaqiinan ci lu wóor reyuñ ko, loolu moom Yàllaa ko wax. Bal lu fi nekk daal, rafa'ahu yëkkati na Iisaa, Allahu Yàlla ilayhi jëm ci moom, Yàllaa ko yëkkati rek jëm ci moom. Ñi ne ca asamaan la ko Yàlla yóbbu, mu sa xilaaf ànd ak malaaka yi di naaw. Ñu ne daal Yàlla yóbbu na ko ci barab bu mu gërëm. Yàlla nag moo xam fa mu ko yóbbu. Wa kaana mos dañ laaw Yàlla xasiisan di aji not nguuram, hakiiman di aji xereñ ci njëfteefam de. Wa in min ahlil kitaabi, xamut ci kenn ci ahlu kitaab yooyu le, laa la yu'minanna lu may ne dana gëm bi Iisaa qabla mawti njëkk ak deeyam, njëkk dee ak Iisaa. Ahlu kitaab yëpp danañ gëm Iisaa balaa Iisaa dee. Wa yawmal qiyaamati, keroog bés pénc, yakuunu dana nekk moom Iisaa shahiidan di aji seede alayhim ci ñoom ci ne Yàlla la ko Yàlla yónni woon jotal na ko rek. Mboolem seen mbon it dana ko seede ci kanam Yàlla de.
Kon loolu mooy mbitam yahud yi. Weddoxoon na yonent Yàlla Iisaa,
ne yaayam njaalokat la,
tuddee Iisaa doomi njaalo. Na Iisaa moom mënta bokk mukk ci anbiyaaw yi, ndax doomi njaalo du nekk yonent. Bi loolu amee, yëf yi naqadi Iisaa. Iisaa ne: yow sama borom, bu fekkee ne man sag ruuxu laa di sag baat boo xam ne yaa ko wàcce ci sama yaay,
xalagal ñii di ma saaga ak di ma wax lu ñaaw. Yàlla soppi leen ay golo ak i mbaam xuux. Bi nga xamee ne nag
yahud yi gis nañ ne Iisaa lu mu ñaan mu xam ci saasi, ci lañ daal di waxtaan nag, déeyante ci rey Iisaa.
Bi nga xamee ne nag d'accord nañ ci rey ko, ñu xebal waajoo xam ne moo koy rey ci barabam bi nga xam ne fa la nekk moom Iisaa.
Waa jooju mu ngi tuddoon Tatyaanus. Waaw. Bañ ko bëggee rey nag, Yàlla daal di ko yëkkati moom, yóbbu ko asamaan, jël melow Iisaa
sànni ko ca noonab Yàlla boobale di Tatyaanus.
Bi nga xamee ne Tatyaanus moom nekk na ja néeg ba te gisut Iisaa, Yàlla yóbbu na ko. Mu daal di ubbi bunt bi, daal di génn di wane na moom gisut Iisaa,
gaa yi xool ko, gis melaw Iisaa nekk ci moom rek, ñu daal di ko jàpp, daal di ko salab, daal di ko rey. Biñ ko reyee ba noppi nag na waaw, lii lu xew? Xar-xaram bi moom xar-xarami Iisaa la,
waaye jëmm ji jëmmi Tatyaanus.
Bu fekkee ne kii mooy Iisaa, ana Tatyaanus? Bu fekkee ne kii mooy Tatyaanus, ana Iisaa? Waaye ànd ak loolu ñu xam ko, kon ak sikk Lu Yàlla da wax sikk gu rëy ci lañ ne.
moo nekk ci ñoom. Waaye teewul ñu ñeme rek
wax ay waxi nar na Iisaa rey nañ ko, te xamuñ ci dara. Ñoom xamuñ seen waa ji rek rey, xamuñ Iisaa.
Looloo waral nag Yàlla weddi leen ne leen: wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Looloo waral Yàlla wax na: wa inna lazina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu. Xam nañ ci sikk kat, ndax gis nañ ne waa ji ñu rey moom jëmmi Tatyaanus la yor, waaye xar-xaram ak Iisaa la yor. Sama borom ne xamuñ ci dara, dañuy njort rek da wax, te njort jëriñu ci dëgg dara. Yàlla nag wax ñu ci lu wóor na reyuñu ko, waaye Yàllaa ko yëkkati yóbbu ca moom.
Waaw, Yàlla na xamul kenn ci ahlu kitaab bi nag lu muy ne balaa Iisaa dee da nga gëm Iisaa. Loolu nag lu muy ne amee, Iisaa moomu ne mooy ruuxullaahi. Ñaari kuréel yi di yahuud ak nasaraan yépp sànko nañ ci mbitam Iisaa. Yahuud yi jéggi nañ dayo ci weddi Iisaa ba def ko doomi njaalo, def yaayam njaalokat. Nasaraan yi yëkkati nañ Iisaa daraja joo xam ne yëggut fa ba tuddee ko doomi Yàlla. Ñii ne mooy Yàlla, ñii ne mooy ñetteel ñetti yàlla yi, ndax Iisaa Yàlla la, yaayam Yàlla la, Yàlla Yàlla. Lii nag mooy aadaab Yàlla, mooy aadaab Yàlla ci képp koo xam ne xalifaab Yàlla la. Xalifaab Yàlla léeg-léeg jéggi dayoo du ci mën a ñàkk ak sàggan. Ñii danañ jéggi dayoo bu ëpp, ñii danañ sàggan bu ëpp. Ku sàgganee xaq xalifaab Yàlla, ku texe xadi lay doon. Ku jéggi dayoo ci xaq xalifaab Yàlla ba def ko muy Yàlla it, ku texe xadi lay doon. Iisaa mii nag Yàlla ko bind ci ruuxam ga, comme nu mu bindee Aadama ci ruuxam. Loolu la Yàlla nettali ne masala Iisaa inda Laahi ka masali Aadama. Doomu Aadama ju nekk Yàlla wal na ci moom ruu goo xam ne ruu boppam nga la moom Yàlla. Ba loolaa waral doomu Aadama bi nekk doomu Aadama. Waaye lu ëpp nag ci doomu Aadama yi dañoo jaaree ci seen ndigg baay, wàcc ci seen ruumu yaay, seen biiri yaay, ruuhu Yàlla soog saa wàcc. Ruuhu Yàlla googu nag bu wàccee ci doomu Aadama bi, ci lay doomu Aadama bi di ràññee ko ci mbooleem mbindeef yi nga xam ne ñoo ci des yu duhul doomu Aadama. Ruu gi nag moom dafa dugg ci Mariama te jaareewut ci ndigal góor. Mu ëmb Iisaa, wasin ko ci wenn waxtu. Jalaalu Diinil Mahalli wax na ne hëmb ba ak mellal ga ak judd yépp benn waxtu la. Te loola la Haasiyatu Saawi dëggal. Looloo waral Iisaa ñëw di jëmmi ruuxu goo xam ne lu muy njeexital ak tasarufaatam yu mu amee, keneen ku dut moom mënu koo amee, ndax keneen ku dut moom fa jaaree ci ndigal baay, te Iisaa moom dafa jaaree, dafa nekk ruuxu direct gu dugg ci biiru yaayam, jaarewul ci ndigal genn góor. Loolu moo waral ruuxum gën a njeexital ci yëf yi, moo gën a njeexital ruuxi doomu aadama yi.
Ba nga defee nag, Yàlla sunu borom dafa nekk te dara àndut ak moom. Te ba léegi moom Yàlla nam nekkee woon ne la nekkee. Kaana Allaahu laa shay'a ma'ahu wa huwa al-aana ala ma alayhi kaan. Bi nga xamee ne Yàlla nag bëgg naa feeñal xam ak leneen lu dul xamam gi, ci la Yàlla def tëjëlee ci xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya mooy awalu tëjëlin bi nga xam ne génnee na ci zaatul aliya. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Ana min Allahi wal muminuuna minni." Maa ngi bawoo ko ci Yàlla, jullit yépp ci man lañ bawoo. Loolu nag day teggeen rek, waaye ñu nit jullit ci moom lañ bawoo. Yàlla wax ko ci hadiisul qudsi na ko: "Walaw laaka maa xalaqtu shay'an." Bu duutoon ak yow du ma bind dara.
Mu dellu wax moom Yonent bi: "Ana min nuurillahi wal muminuuna min nuuri." Maa ngi bawoo ko ci leer ak Yàlla, muminuuna yi, jullit yi,
bawoo ko sama leer. Ruu gii nga xam ne moom la Yàlla da wax nag ne ruuhum la, xaqiqatan mooy ruuhul, mooy xaqiqatul muhammadiya.
Xaqiqatul muhammadiya boobu nag tuddee nañ ko ci hadiisul qudsi wala ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tur yoo xam ne yu bari la. Danañ ko tuddee an nuur.
Danañ ko tuddee ad durratu al bayda, danañ koy tuddee ar ruuxu, waaw, danañ koy tuddee malaku karubi, danañ ko tuddee malakun muhiitun bil malaika, comme ni nga xamee ne malaka yi ni lañ peegee doomu aadama yi. Waaye yooyu yëpp am piri la ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tegtale xaqiqatul muhammadiya. Yàlla wax na ne bi mu amalee aadama wal na ci moom ruuxam, moom Yàlla. Bàyyi na ruuxu googu mooy ruuxul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yàlla bindee aadama ci ban ak ndox, lawal ci moom ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu mujj di dund di aadama.
Iisa alayhi salaatu wassalaam,
Yàlla wal na ci biiru yaayam ruuxu yonent Yàlla Muhammad. Bi nga xamee ne ruux yi ci ësal ay sàppe lañ, dañoo nekk sàppe ci asal ba benn jëmm amagul. Booba ruuxu Iisaa ak ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo jonjoo, dara doxul seen diggante. Lii yaa waral bi ñu wàccee ci àddina it,
diggante Iisaa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
benn yonent doxu ci. Looloo waral tamit Iisaa jaareewut ci ndigal genn góor, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy baayam. Looloo waral Iisaa dëgëree nu mu dëgëree,
amee kattan nu mu ko amee,
ruuwam gën a dëgër ruuwu keneen ku dul moom. Ruuwu daal mooy moom raflewu na ci lépp lu may Yàlla, soxloo Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, jeex ci am ak Yàlla gi wëlis ak amam. Looloo waral nag ruuxu
bu sellee mën a def tasarruf ci mboolem kainaat yëpp. Iisaa nag bi nga xamee ne
moo gën a dëgër ci doomu aadama yi ci ruuxu, gën leen a jege ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën leen a néew lu muy jaxasoo ak yeneen yëf yi du Yàlla. Looloo waral nag ruuxam gi gën a jeexital gën a ruuxu gudut moom, moo la def ay tasarufaat yoo xam ne keneen mënu koo def gudut moom.
Kon Muhammad, yonent Yàlla Iisaa
bàyyi na duwut lu may xaaj la ci ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc looloo waral Jibril tuddee ko ruux, wala Jibril danañ koy tuddee ruux, bàyyi na mooy ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey.
Sama borom nag na Iisaa moomu
reyuñ ko, solo buñ ko, waaye Yàlla fa leen nuree leen ñu
jàpp na kañ rey Iisaa la te fekk du moom. Bi nga xamee ne nag yonent bi wax na ne al waladu sirru abi, doom mooy mbootam baay. Looloo waral ci xàqi Iisaa alayhi salaatu wasalaam,
Iisaa daal di nekk ruuxaani yi.
Waaw, ndax looloo waral mu yelloon ci Iisaa mu nekk ruuxaani yi, nga xam ne du am jëmm waaye ruuxu kese lay doon. Su boobaa mu Iisaa
dana nekk ruuxu kese, waaye kenn dootu ko mën a gis ndax amut jëmm. Waaye nag dañoo jël ruuxam
wal ko ci Maryam. Biñ ko walee ci Maryam, Maryam dafa bànneexu ci wal googu
ñu war ruuxu ci moom.
Bi mu bànneexoo mën ni wàcc ci Maryam, comme ni nga xamee ne mboolem jigéen ñi boo jotee ñoom danañ jot seen bopp yëg maanaam wàcc ak ma nii. Loola moo dal Maryam. Bu mu dalee Maryam nag,
mën yu moomu ci lañ bind jëmmi Iisaa. Waaye bu duutoon ak loolu,
konoon Iisaa
day nekk mbindeef moo xam ne du am jëmm ji ñuy gis, ruuxu kese lay doon.
Waaye nag ndoxam Maryama ci lañ bindee Iisaa. Looloo waral Iisaa mën a formewu nekk jëmm. Kon moom jëmmam ci benn matière la bawoo, mooy Maryam.
Looloo waral ruuxoom not jëmmam.
Ba bu toogaan sax ci bant, bu jugee sax bant ba dekki. Muy dundal waay dee yi, parce que ruuxaani yu gi moo not jismaani yu gi ci moom. Waaw, waaye bu duutoon ak luñ ko bindee ci ndoxam Maryam, konoon bët du ko gis, ndax ruu rek lay doon, ruuxaani ya lay doon. Looloo waral it benn matière boobu nga xam ne moom lañ ko bindee ci Maryam, moo waral Iisaa daawut soxlawoo jigéen, parce que matière am yépp, jëmmam ci jigéen rek lañ ko bindee. Looloo waral moom daawut soxlawoo jigéen, dund na ba génn àddina takku jabar ci kaw suuf. Waaw, ba ko defee nag, bi nga xamee na doom lu gën a not, doom day niru li nga xam ne yaayam mi ngi jënoo moom bi baayam di jotoog moom, wala dana niru li yaayam di xool di takkoog moom soo xamee ne nekk na ci biiru yaayam. Looloo waral du dagan ci nit mu dàq doom na duwuma baayam ngir na doom fu ko niruwul. Benn waay ñëwoon na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka man naar laa, sama jabar naar, jur nañ doom joo xam ne na ju ñuul kukk la, doom ji man juruma ko. Yonent Yàlla ne ko waaw, sa kër ndax gëlëm nekkut fa? Mu ne ko aakay. Ndax gëlëm nga ñuulut? Mu ne ko aakay, am na lu ñuul kay. Ndax gëlëm nga amut lu ñuul? Mu ne ko aakay, am na lu ñuul kay. Mu ne ko ñuulaayu sa doom ji ma nga bàyyi ko ci ñuulaayu gëlëm googa ci kër gi. Ndax gëlëm gaa ngi ci kër gi, ca jabar bu xëyee moo koy wëgg, moo koy defal muy lekk, te wan na la lor, ñuulaay bi mu ngi ko jëlee ca ñuulaayu gëlëm gi. Loolu nag kon ci lañ xamee ne ndeke ku xees pekk mën naa jur doom ju ñuul kukk, ku ñuul kukkit mën naa jur ku weex tàll. Waaye bu amee rek ñaare nga dégg nit ñi bàkkaaru ci, te fekk nag melo ma ngay bayoo ko ci lu ndaw si di janoot biy jonjoo ak jëkkëram wala lam janoot boo xamee ne maanaam doom ji forme bi matagut ci biir yaayam. Jenn jigéen ci jigéen ñi nettali nañ ne jëkkëram doon na jonjoo ak moom, fekk booba moom mu ngi xool ci ñaari daaba yoo xam ne ñoom it ña nga jaxasoo, maanaam ña ngay jonjoo ñoom itam. Lu mel ne ki mu ngi jonjoo ak jëkkëram, waaye gis na lu mat lu mel ni ñaari ganaar yoo xam ne ñoom it ña ngay jonjoo. Doom sos ca loola. Doom ja bu mu juddoo indi ñeenti tànk, indi ñeenti bët, niru la yaayam doon xool ca ba nga xamee ne borom këram mi ngi jonjoo ak moom. Looloo waral jigéen buy jonjoo ak borom këram war di xool ci lu rafet, xelam di daj loo xam ne lu baax la, lu taaru. Loolu day njeexital ca doom ji. War na jigéen bu wanee la rek muy xam ñu muy jaxasoo, xam fu muy toog, di bëri lu muy tëju. Loola dana tax yenn jikko yeeg yenn melo yi di nekk ca doom ji. Looloo waral Iisa alayhi salaatu wasalaam gën a niiru ruuhaani yiin yi ci jusmaani yiin yi, ndax Iisa malaaka yi la gën a niiru ci nit ñi, ngir ne Jibril moo indi woon ruu gi doon ko wal ci Maryam. Maryam ba muy yëg bànneex booba Jibril la doon xool. Looloo waral Iisa ba mu juddoo rek niiru Jibril. Waaw, soo borom nag ne amul kenn ci ahlul kitaab yi lu may ne dina gëm Iisa balaa Iisa génn àdduna, au lieu que balaa ahlul kitaab yi génn àdduna, waaye balaa Iisa génn àdduna. Maanaam ahlul kitaab du dee mukk ba ta mu gëmee Iisa. Benn kuréel ci najaraan yi ñëw nañ ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, nekk ñaari xaaj, ay yahud ak i nasaraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: jébbalu leen, toskare ñeel na leen, yéen a gën a xam ne Yàlla ma yónni, Yéen a gën a xam ne maa yonent bi ngeen doon jàng ci Tawraat ak Linjiil, lu tee ngeen gëm? Ñu ne ko ñu ngi muslu Yàlla ci gëm la. Yow mi nga xam ne yaa ngi wax naa ne Iisaa ci anbiyaaw yi la bokk, yow yaay wax ak moom. Yow mi wax naa ne Iisaa ci anbiyaaw yi la bokk, te Iisaa du lu may doomi njaalo. Lu waral nga naan anbiyaaw ci anbiyaaw yi la bokk? Nasaraan yi ne ko ñu ngi muslu Yàlla ci gëm la. Yow mi nga xam ne yaay saaga Iisaa alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne leen nu ma saagaa Iisaa? Ñu ne ko yow yaa wax ne Iisaa jaamab Yàlla la. Iisaa kay boo ko bëggee def jaamab Yàlla saaga nga. Yonent bi ne leen Iisaa da gëm lu wute nekk moom jaamab Yàlla. Iisaa defut gàcc nekk jaamab Yàlla de. Waaw, waaw. Ñu daal di ne ko Iisaa du jaamab Yàlla, doomi Yàlla la. Wala sax moom mooy Yàlla, wala sax moo ñetteel ñetti yàlla yi. Ñaari kuréel yoo kon ñoom weddi nañ Yàlla, yow ak nasaraan yëpp. Looloo waral nag képp kenn ci yahud wala nasaraan bu ko dee dikkalee ba mu jàkkaarloog malakal mawti, malakal mawti dana ko indil Iisaa ba mu jënoog moom. Ñu ne ko waaw, ndax gëm nga Iisaa? Mu daal di gëm ne Iisaa du doomi Yàlla, jaamab Yàlla la. Njëkk muy dee dana gëm loolu, weddi lam nekkoon, te gëm ko du ko jariñ dara, ndax gëm ci woowa waxtu du jariñ dara. Waaw, loolu la Yàlla di wax ne kenn ci ahlul kitaab yi, wa in min ahlil kitaab yi, amul kenn ci ahlul kitaab yi, muy nasaraan ak yahud, illa la yu'minanna, lu may ne dana gëm bii ci Iisaa qabla mawti, njëkk muy dee moom Iisaa. Waaw, ndax Iisaa ba léegi moom deewul. Waaw, Iisaa nag Yàlla sunu borom wax na ne yëkkati na ko yóbbu ci asamaan, waaye nag jàpp na ne ci Yàlla ba mu mën a delloosi Iisaa ci àddina ci kaw suuf ba ñëpp xam ne Iisaa duut ne mooy kañ rayoon, waaye Iisaa mu ngi dund. Waaye nag Yàlla mooy yéex a wàccee ga ba ci mujj ak jamono, insha Allah. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomi Mariama ji Iisaa dana wàcc ci yéen di xatte xatte bu maandu, di rey mbaam xuux yi nekk ci kaw suuf, di damm xërëm yi, di fi yëkkati li ñuy wax galak, dana ko fi dindi, di taxawal xatte bu maandu ci kaw suuf, ba xalal dana bëri ci kaw suuf, ba doomu aadama yi di romb xalal te kenn du ko jubli, kenn du ko faat. Waaw, looloo waral qabla mawti yi jooju demiir yi dellu ci Iisaa, waaye delluwul ci ahlu kitaab yi. Amul benn ahlu kitaab lu may ne dëgg gëm Iisaa balaa Iisaa ak dee. Waaw, Iisaa nag dana wàcc ci mujj ak jamono, nekk ki nga xam ne mooy nekk xaatimul awliya al muhammadiya, comme ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkee xaatimul anbiya. Kon Iisaa mujj ak wàccam du nekk ab yonentu, ab wàllu yi lay dox. Risalaam ba moom jeex na. Waaye bu wàccaatee ab yonent, ab wàllu yu lay doon, bokk ci biir xeetu yonent bi di xattewoo sariya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lay demee. Su boobaa nag moom bu ñëwee mooy nekk xaatimul wilaaya. Gannaaw Iisaa wàllu yu dootu am. Waaw, gannaaw Iisaa wàllu yu dootu am. Seex na Tijaani radiyallahu taala anhu mooy xaatimul awliya. Loola ci maqaama la, maqaama bu mu toog benn wàllu yu dootu ko toogati. Loolu moo waral mu nekk xaatimul awliya, nekk kilifaay wàllu yi yëpp. Iisaa nag bu nekkee xaatimul awliya mooy ne moom gannaawam wàllu yu dootu am. Waaye Seex na Tijaani teewul gannaawam wàllu yu ñu xam am na. Sama borom ne wa yawmal qiyaamati, koroog bés penc nag, yakuna dana nekk moom Iisaa shahiidan di aji seede alayhim ci ñoom, lépp luñ ko defoon dana ko seet. Fa bi zulmin, ci sabab ci tooñ, mina lazina gu bàyyoo ko ci gaa ñi nga xam ne haadoo yahut lañ, sababi tooñ yi bàyyoo ko ci yahut yi, xaram naa lañ xaraamale ñun Yàlla alayhim ci ñoom tayyibaatin way teey yi nga xam ne Uhillat, dagana leefoon na ko, lahum ñeel leen. Comme niñ koy jànge ci suuratul An'aam. Waaw, maanaam lépp luy borom wex, Yàlla xaraamal ko ci ñoom yahud yi, xaraamal ci ñoom yu bëree bëri ci yoo xam ne daganoon na leen ngir seen toggoo guñ toggale ay ñaawteef. Bañ toggalee ñaawteef yi, maanaam yu xaraam yi, Yàlla xaraamal ci ñoom yu teey yi. Loolu nag ci lañ xamee na kon def yuñ tere yi day waral Yàlla xañ la yu baax yi. Waaw, day waral Yàlla xañ la teraanga yi. Waaye def yu teey yi, day waral Yàlla xañ la diyaale ak moom. Looloo waral doomu aadama bi mënta ñàkk mu dëddu àddina bay yu xaraam yi, waaye mu dëddu àddina sax bay yu neex yi ngir mu mën a deyaale ak Yàlla. Ndax ci def yu xaraam yi ci la la Yàlla xañee yu neex yi, waaye ci topp yu neex yi nag ci ngay ñàkkee diyaale ak Yàlla. Soo borom ne wa bi saddihim, ak ci sabab si seen ak dëdd nit ñi, an sabilillahi, ci diina Yàlla ji, di leen ko tere, kasiiran, lu bëri ci ñoom, moo waral Yàlla teg leen loolu le. Wa axdihim, ak ci sabab seen ak jàpp, ar riba, riba, muy xëpplante ci alal, wa qad nuhu, te fekk tere nañ leen anu ci riba googule ci Tawraat, wa aklihim, ak seen lekk, amwaala naasi, halali nit ñi, bil baatili, ci neen, mooy ci ay caaxaan ak ci lu du dëgg. Loolu moo waral Yàlla xaraamal ci ñoom yi nga xam ne mooy tey de. Wa a'tadnaa, xadul na ñun Yàlla, lil kaafiriina, ñaay waay weddi Yàlla yi topp loolu, minhum, ci ñoom, azaaban, mbugal, aliiman, ba daa aji métti de. Mboolem bàkkaar yu mag yépp mu ngi sosoo ci ñetti yëf. Waaw, muy topp bànneexu bakkan ak bëgg àddina ak gis lu dul Yàlla. Topp bànneexu bakkan, Yàlla wax na ne wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Bul topp bànneex, kon dana la sànk wëlis yoon Yàlla. Kon nga gis ne ak réer ak biddaa ak faasiq ak rëy, yooyu yëpp ay bàkkaar yu mag lañ yoo xam ne ñu ngi sosoo ci topp bànneexu bakkan. Topp bànneexu bakkan lu muy njëkk a waral mooy bëgg àddina. Waaw, te bëgg àddina moom itam mooy boppam ñaawteef yépp, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hubbu dunya ra'su kulli xati'atin. Bëgg àddina mooy boppam bépp ñaawteef, mooy njiital bépp ñaawteef. Comme ni Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne, mu ne ci bëgg àddina ci lay doomu aadama di raya bakkan, ci lay lekkee riba, ci lay lekkee xalali nit ñi ci lu dul dëgg, ci lay lekkee xalali jirim, ci lay gëñee ci Yàlla lu dul dëgg, ngëñal xamuus. Ci bëgg àddina ci ngay noonoog doomu aadama yi, di leen bañ ak di leen xañaane, waaw, ak di réylu ci seen kaw, ak di leen jëw, di leen rambaaje, di leen jaxase seen diggante. Yooyu yëpp ci bëgg àddina lay baxee ko. Xamut dayo, bàkkaar yu mag yi day dem rek. Yëpp ñu ngi sosoo ci bëgg àddina rek. Ñetteel ba mooy gis lu may Yàlla. Waaw, loola mooy ñàkk xam maarifatu billaahi rek. Ban gis lu dul Yàlla mooy xen doomu aadama bi ci mu am, mu bëgg ak càng. Waaye bu fekkee ne gis nga ne Yàlla rek fa nekk, looy wutee ak càng? Doo soxlaate ak càng. Hubbu riyaasa, te hubbu riyaasa moom la ñu tuddee, sufiyaange dañ ne hubbu riyaasa huwa al kaabatu allati yatuufu biha jamii shurur, mooy kaaba gi nga xam ne mboole musiba yépp moom la ñuy wër, moom la ñuy tawaaf. Kon hubbu riyaasa moom it mooy boppi ñaawteef yi ba tey. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, yaakaar naa ne dana wàcc ci yéen doomi Maryama ji, waaye bu wàccee ci yéen, bu ngeen ko gisee da ngeen ko xam. Waaye la joo xam ne taxawaayam dafa carré, Mu nekk koo xam ne kawaram dafa xonq, waaye kawar gi dafa tal. Booy xool kawar gi da ngay foog ne ndax day toq ndox, te fekk maanaam leer ga la. Ngay yaakaar na sax dafa génnee ci ab piscine, ab piscine ngay yaakaar na fa la génnee, te fekk maanaam noonu la mel. Loolu la joxe ci exemple ne Iisaa ku ko gis noonu lay mel. Iisaa moomu nag dana wàcc ci mujj ak jamono, waaye ak mujj a wàccam mayut ko nag mais am benn ngëneel ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax wilaaya al muhammadiya ma nga dalee ci yónneen, ab yónnent ca lay dale te mooy Aadama, waaye dana mottali ko ci ab yónnent te mooy Iisaa. Waaw, ba nga defee nag Iisaa kon mooy mottali am yi ak xaas yi ci diggante ñaari xitaam yi, mooy nekk xaatamul wilaaya ci am yi xaas yi. Iisaa moomu nag bu gaañoo danañ ko rob ci xabru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa lañ koy rob ci gannaaw Abu Bakar ak Omar, te gannaaw Omar lañ ko rob. Ba ko defee Abu Bakar ak Omar yawmal qiyaam ñi ngi génnee ci diggante yonent Yàlla Muhammad ak yonent Yàlla Isa alayhi salaatu, alayhim salaatu wasalaam. Lu may nag Iisaa moom bu wàccee ci bu jëkk jamono du ñëwee melob yonent, waaye da ñëwee melob wàllu yu, comme ni ñu ko jàngee léegi. Benn wàllu yu lay doon ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di xattoo ci shariat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaye du ñëwee melow yonent boo xam ne day tëral ay xatteem, déedéet, waaye wàllu yu way topp xattee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. Abubakar ak Omar danañ leen rommee ci diggante ñaari yonent yooyu, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax yu bari la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngir leeralal ñu Isa. Waaw, mos naa laaj sunu mag, sunu soppe Oustaz Babacar Niang, noo ko maanaam Maolana Cheikh Ibrahima Niass nan la dundee woon waa Laayeen yi, parce que ñoom ñu ngi xoote na ñoom ñoo jur Iisaa, xoote nañ Iisaa. Waaw, te Iisaa boobu bi mu ñëwee am na ay mandarga yu ca xaw a daje, ndax man jamono yu ma nekkoon Dakar doon naa ci def koy gëstu ci Laayeen yi boobu. Dañ wax ne ki ñuy wax Iisaa ruuhullaahi, xam na dañuy wax ne Mahdi yoo koy jur, Mahdi yu mooy yonentu Yàlla Muhammad rek. Bu ko defee nag yonentu Yàlla Muhammad moomu mooy jur Iisaa, te ñoom xam na foofu ñu tuddee maanaam yonentu Yàlla Iisaa na ne bàyyi laay mi ñuy wax noonu, nañu wax ne moo leen yonent bi moo ñëwaat fii. Léegi nag kooku nag moo jur Iisaa. Ñoo naan Iisaa bu ñëwee 40 at lay xam génn àddina. Ka ñuy xooyee Iisaa yi ñoom it ñeene 40 ans la am génn àddina. Xam nga loolu xaw naa dañ. Ah, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom du juum du jaawale, te fekkee woon na seen jamono. Ma laaj ko nag, ko nag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom nu mu dundee woon seen woote bi, waaye mu ne ma daal loolu moom mësta dajee benn nas boo xam ne Baye wax na ci. Xam naa ne daal formaloon na leen, waaye nag daawul ci yey yàppi. Waaw, daawul ci yey yàppi, amul ci daal benn maalumaat boo xam ne gis na ne ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la jógee. Waaye lii yonent bi wax moom, lii Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax ne maanaam bu deexee ci xabru yonent ba lañ koy rob, loolu moom xaw naa indi ak wuute. Waaw, moom ci xabru yonent ba lañ koy rob. Ak itam lu yonent bi wax ne bu ñëwee ku kaara taxawaay lay doon, kawaram nga ngay xool ngay foog na ndax maanaam dafa jugee ko ci pisinab ndox, pisinab ndox la jugee ko, loolu ngay yaakaar, ngir ngay yaakaar na ndox a cay toq te fekk leer la. Ak itam mooy wàcc di rey mbaam xuux yéeg yu ni mel, yooyu daal xam naa ne am na daal ay saari ixtilaaf yu ci xaw a nekk. Waaye daal doy na waar, jullit yi de war nañ cee bàkkal moom, bu fekkee dëgg la ñu dem gëmi fa, Ab yonent. Waaw. Soo borom ne wa a'tadnaa, xadal nañu ñun Yàlla, lil kaafiriina, ñooy way weddi Yàlla yi, minhum ci ñoom yahud yooyu le, asaaban mbugal aliiman ba daa ji métti de. Laakin waaye arraasiquuna way saxi ñoom fil ilmi ci xam-xam, minhum ci ñoom yahud yi, ku ci mel ne Abdullah ibnu Salaam ak saabaam, wal mu'minuuna ak jullit yi nga xam ne ñoo gàddaay ànd ak yonent bi ak waa ansaar, ñoom yu'minuuna danañu gëm bimaa unzila ci la nga xam ne wàcceef na ko ilayka jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa maa unzila ak la wàccee na ko min qablika njëkk la de, ci ay mboolemi téere, ñoom loolu danañ ko gëm. Duñ ci bàyyi dara de, lépp la ñu gëm. Abdullah ibnu Salaam moom noonu la gëmee woon de. Sax ci xam-xam nag mooy tax doomu aadama bi jariñu ci xam-xamam. Mooy koo xam ne jàng na xam-xam te dégg na jàngam xam-xam ba, dégg na la kay xam-xam ba di wax. Képp koo xam ne yaa ngi jàng xam-xam te amoo fahmu ci loolu, amoo genn leer koo xam ne moo lay oo di la, moo lay xam di la jëmee ci njub, yaa ngi mel ni mbaam moo xam ne rek da ngaa sëfi téere. Borom xam-xami Tawraat ñoom ñëpp jàng nañ Tawraat. Tawraat jàng nañ la ca nekk it ci melo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibnu Salaam mi nga xam ne moom jàng na Tawraat te dégg ko, xam-xam ba daal di sax ci moom, moo am leer goo xam ne dana ko amat jëmee ji njub. Moom bam janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la tudd baati seede yi, wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kii ma jàkkaarloo daal moom mooy Muhammad mi jàng ci Tawraat, daal di ko gëm, ànd ak njabootam ak ñi ko topp ci aw nitam, ñoom ñu gëm ko. Ñee weddi moom daal di weddi, daal di xool Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di na xar kanam bii ku ko xool xam ne xar kanam waxkatab dëgg la, du wax mukk lu du dëgg. Kooka nag mooy ki nga xam ne moom sax na ci xam-xam te xam-xamam jariñ na ko rek. Wax na bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: ba ma la gisee, xam naa ne yow yaay yonent bi Yàlla doon ñu jàngal ci Tawraat. Ni ma ko xamee sax xamee wu ma ko sama doom, ndax sama doom yi xawma lu seen yaay yi def, jàpp naa rek ne maa leen jur, waaye leeruma. Yow nag bi ma la gisee wit na ma toor na yaay ko doon Tawraat di jàngale. Waaye ku mooy Abdullah ibnu Salaam ak i saabaam rek, ñoom ñëpp daanaka seen xam-xam jëriñu leen dara, ndax jàng nañ Tawraat te dégguñu ko. Naka noonu seen xol, seen xel leerut, seen xol leerut, xamatu leen jëmee leen ci génn njub de. Looloo waral bañ gisee yonent bi ñu daal di ko weddi, ba di ko saaga, di ko wax wax yu nekk de. Wal muqiimiina, soo borom ne wa dana ma tagg al muqiimiina, way taxawal yi asalaata julli. Yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. Lu gën ci lu Yàlla farataal ci doomu aadama yépp mooy julli. Ci xeet yu njëkk ak xeet yu mujj yépp, lu gën ci lu Yàlla farataal ci doomu aadama mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne dangaa wattu julli juróom, foo mën a nekk, yaa ngi koy wattu, yawmal qiyaam Yàlla dana la jéggil siraat, nga gën a gaaw melax, da nga dugg aljana ànd ak saabiqiin yi. Bés bu jot, yow mi nga xam ne yaa ngi waxtu julli, yaa ngi wattu julli di ko matal, bés bu Yàlla sàkk rek, Yàlla dana sax di la wattu. Jenn aji wattu joo xam ne ci Yàlla lay bàyyi ko, di la wattu ci mboolem xay yépp ba dara du la dal. Bés bu Yàlla sàkk, Yàlla dana la jox yoolab ku shahid, koo xam ne dafa dee ci toolu xare de ci yoonu Yàlla. Looloo waral nag Yàlla di tagg ñi nga xam ne ñooy taxawal julli. Wa dana ma tagg almuqiimina, waaye taxawal yi asalaatu julli. Wal muutuna, waay jox ak, wal muutuna, waay joxe yi itam asakaata asaka. Ñoom itam xam nañ pay ak Yàlla de. Wal muutuna, waay joxe yi nag asakaata asaka. Ñoom itam xam nañ pay ak Yàlla. Yàlla bi nga xamee ne tudd na julli, te julli mooy lu gën a màgg ci mboolem jaamu Yàlla ay jëmm, ci la ko lënkale ak asaka, ndax asaka mooy lu gën a màgg ci jaamu Yàlla ay xalal. Looloo waral tum tuddee julli rek daal di teg ca asaka. Wal muqiimiina nag Ñu ngi ko nasab ci faal juñ fa asafee. Wa dana ma tagg almuqiimina way taxawali asalaatu julli. Ñooñ maa ngi leen di tagg te ñoom ñëpp Yàlla daa leen jox ay teraanga de. Wal muutuuna way taxawali it asakaata asaka. Ñi nga xam ne wal muutuuna ak way joxe it asakaata asaka, ñoom itam Yàlla daa leen jox ay teraanga de. Wal muminuuna ak way gëm yi, wal muminuuna way gëm yi itam billaahi ci Yàlla, wal yawmi ak bés al aaxiri gaa ji mujj. Wal muminuuna ñoom xaaj nañ ko ci wal muutuuna. Wal mutuuna way joxe yi nag asakaata asaka, ñoom Yàlla daa leen jox ay teraanga. Wal muminuuna ak way julli ak way gëm yi billaahi ci Yàlla, wal yawmi ak bés al aaxiri baa ji mujj de. Ulaayika ñooñu la gaay sa nutihim xal si leen a jox ajran pay aziiman jadi aji màgg de. Wal mutuuna moom mubtada la, waxati dalee moo. Wal muqiimiina nag moom dañ koo nasab ci faal juñ fa hasafee. Wa dana ma tagg al muqiimiina waaye taxawali asalaata julli. Yàllaa ngi tagg ñuy taxawal julli ngir na julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yëpp de. Wal mutuuna waaye joxe yi nag asakaata asaka. Wal muminuuna ak way gëm yi billaahi ci Yàlla, wal yawmi ak bés al aaxiri ba ji mujj. Ulaayika ñooñu la gaay ñoom sa nuutihim xal si leen a jox ajran pay aziiman jadi aji màgg de, te mooy aljana. Inna da ko ñun Yàlla awhaynaa woyu nañu ilayka jëm ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama awhaynaa comme duñ wooyoo ilaa Nuuhin jëm ci yonent Yàlla Nuuhu wa nabiyyina ak yonent yi min baadi ci gannaaw yonent Yàlla Nuuhu rek. Wa awhaynaa ak comme nuñ waxyoo ilaa Ibrahima jëm ci yonent Yàlla Ibrahima wa Ismaila Ismaila wa Isaaqa Isaaqa doomam wa Yanquba Yanquba doomi Isaaqa wal asbaati ak sedi mooy seeni doom rek. Wa Isa ak comme nuñ wooyoo jëm ci Isa wa Ayuba ak Ayuba wa Yunusa ak Yunusa wa Haruna ak Haruna wa Suleymaana ak Suleymaana, ñoom ñëpp nuñ wooyoo woon ñoom rek la wooyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aataynaa joxoon nañ bàyyi Suleymaana Daawudu Daawuda joxoon nañ ko sabuuran, téere boobu nga xam ne moom lañuy wax sabuur de, joxoon nañ ko ko. Sabuur nag lu muy firi mooy luñ bind, maanaam maktub rek. Wàccoon na ci Daawuda 150 saar. Daawuda nekkoon na koo xam ne su laan jàng sabuur, sabuur nag ay sabbaal ak i sellal ak i sant moo ci nekkoon, waaye duut loo xam ne dafay jàngale ay xatte sharia. Su laan jàng sabuur nag, picc yi dañ laan ñëw tag ci kaw, tàllal seen mbagg, defal ko mbaar di ko keral. Yàlla daal di pang ndog ment yépp ñu ñëw wër ko, ñépp di déglu neexu baat ak Daawuda gi. Ba nga xam ne dana tabbi neexaay googu ci seen xol ñoom ñëpp. Daawuda di jàng sabuur njàng mu rafet. Bi mu demee nag moom Daawuda ba xew-xew bu xew ci digganteem ak ministère am boobu ñuy wax Uriya, te mooy mu jël jabaram ja téeméeralee ko ay jabaram, te Uriya moo xamul lu may benn jabar. Te xaarut ndigal lu jóge ko ci Jibril mu digal ko loolu, lu may da koo def ci sañ-sañ boppam. Takk njëkk muy jot ndigal bu bàyyi ko ci péeb Yàlla ba. Loola mooy luy wér ci bàkkaar ba Daawuda defoon. Bi mu defee loolu nag, ci la daal di dem di jàng Tawraat. Picc yi benn ñëwut, njaaxaan yi benn ñëwut, mu wéet lool. Yàlla saa wu mu jëlee lu mu xam rek nga wéet. Mu daal di tawat, tawat Yàlla nag, naka yow Yàlla, su ma laan jàng Tawraat, picc yi dañu ñëw tàllal seeni mbagg, ndog ment yëpp ñëw, ñëpp di dégloo, mu neex lool ci man. Léegi su may jàng duma gis picc, duma gis ndog ment. Soo borom na ko tilka unsul ibadati wa hadihi wahshatul muxaalafati. Loola daan xam mooy wéttal ak jaamu Yàlla. Jaamu katam Yàlla piir day xam wéttal.
Waaye li la dal nii nag mooy wéetaayu ku wuuteeg ndigalal Yàlla. Waaw, ku wuuteeg ndigalal Yàlla ba Yàlla seetaan la rek nga wéet. Yàlla incha Allah. Ba nga defee nag Daawuda daal di jooy, daal di tuub di dellu ci Yàlla, di tuub di dellu ci Yàlla ba Yàlla jéggal ko, comme niñ ko xas sa jàngee insha Allah ci suratu Sab. Abu Musa al Ashari radiyallahu anhu ku neexoon baat bi tu bu daan jàng alquran. Benn bés Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ko rek, boo ma yëgoon yow Abu Musa al Ashari bu ma lay déglu ngay jàng alquran, yow Abu Musa al Ashari, kon nga gis lu yéem. Abu Musa ne ko wallahi su ma yëgoon ne yaa ngi may déglu, bu konoon la xabartuhu laka tahbiiran, konoon danaa njam alquran gi ak njam, mooy danaa ko neexal ak neexal, rafetal ko ak rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko gisuma, dégguma tabala wala xalam wala tokoro gu gën a neex njàngam Abu Musa al Asari. Dafa mel ni ki dañ koo jox genn tokora ci tokorooy Daawuda ya ca ba mu daan jàng sa boobu. Looloo waral saxaaba yi wax ne Abu Musa al Asari daana leen jiite julli, waaye bu leen jiitaan julli dañu naan woon ngéej. Bu jàngee Faatiha ba mu jeex daal ñoom ñëpp dañ naan ngéej rek mu dal sooratu Baqara, ngir daal neexut njàngam yi duñ bëgg mu dog. Ah, njàngam yi rek kon neexoon na boobu. Xam ne fi mu ne nit ñi nuñ bañ a julli gu yàgg, yow ñu jàng Faatiha nga bëgg ñu dal Baqara te doo dogal fekk yëgul Ali Imran. Waaw, moom Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu saa wu gisaan Abu Musa al Ashari rek dana ko xool na ko ñëwal fàttali ñu Yàlla. Mu daal di ñëw di jàng Alquran, xolom ba di sew, ñoom julli di seen xel di sew ba ñuy jooy. Kooku mooy Abu Musa al Ashari. Alquran noonu lay def ci xolom bépp képp ku di jullit. Soo borom ne wa rusulan, xam na ay yonent yoo xam ne xadd qasasnaahum, jàngatalal nañ leen, jàngatal nañ leen alayka ci yow yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam min qablu ci njëkk njëkk ngay ñëw yonent yi jiitu woon bëri na ñoo xam ne jàngatal nañ leen seeni mbir. Waaye wa rusulan am na ay yonent yoo xam ne lam naqsushum, jàngatuñ seeni mbir alayka ci yow, jàngatuluñ la seeni mbir. Loolu Yàllaa ngi wax yonent bi ne ko am na ci ay yonent yoo xam ne indil nañ leen seeni piste, jàngatal la ko nga xam, waaye am na ñoo xam ne noppi nañ ci. Waaw, Jalaal wax na ne Yàlla wàccee na ci ay yonent 8000 ci ay anbiya, anbiya yi bokkut ak mursalin yi, ndax képp koo xam ne mursal la rek nabiyu la, waaye du ne kuy nabiyu rek di mursal. Waaye anbiya yi ak mursaluna yépp ñu leen boolante, moom la mu wax mooy 8000. 4000 yépp ci bani Israël la, yeneen 4000 yi nit ñi leen séddoo. Wa waral nga xam ne bani Israël kéemaan yàgg nañ si lii ñu ne de. Waaye boo demee surtu Xaafiri, Imaamu Suyuti dafa weddi loolu, na wax jooju lu doxot la, lu lompañ la. Waaw, lompañ la lool sax. Waaw, looloo waral mu fassir ci nanguwul ku ko askane wax jooju, waaye dafa wax ne waxi Jalaal la, Jalaal a wax loolu. Mu fassir ci ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass na Jalaal a wax loolu. Waaye lu siw mooy Yàlla xebal na ci ay anbiya tënk bu ñuy wax alfaka xaddin, loolu mooy 100,000 ak 24,000 ci ay anbiya ñëw nañ ci diggante mursaluuna yeeg anbiya yi.
Buñ ne anbiyaa yi rek, mursaluuna yëpp ci lañ bokk. Waaw, waaye buñ ne mursaluuna yi nag, anbiyaa yi bokkuñ ci, anbiyaa yëpp bokkuñ ci. 124 ci ay anbiyaa la Yàlla yebal. Genn wàll gi yëpp bani Israël ca leen Yàlla yónni, ngir seen doyal bopp ak seen doy waar. Ba léegi waa Israël gi ngay dégg gis ci ñoom lañ bokk, ba léegi ñoo lëmbe àddina. Genn wàll gi nag ñoo séddale ko ci mboolem xeet yi ci des. Ñi nga xam ne ñooy ay yonent ci ñoom, 313 lañ ci lu gën a siiw. Ñii ne 314, ndax yonent bi moo daan wax ne man ak sama moromi yonent yi 313, kon bu ci yonent bi bokkee muy 314. Xam ñu wax ne déedéet, 315. Loolu daal riwaayaat yi wuute na ci. Xam beneen riwaaya bu waxit ne li Yàlla yónni yëpp, anbiya yëpp, 200,000 lañ ak 24. Loolu nag lu néew lañu ko wax, waaye yooyu yëpp waxi borom xam-xam yi la. Waaye daal Yàlla lu wax moom: wa rusulan qad qasasnaahum alayka, am na yonent yuñ la jàngatal min qablu ci njëkk, waaye wa rusulan, am na yonent yoo xam ne lam naqsushum, jàngataluñ la alayka ci yow, jàngataluñ leen alayka ci yow. Bàyyi nag radiyallahu taala anhu na xamal lim ak yonent yi ñaata la, bay wax naan 100,000 la ak 24, mu ne loolu moom xamut fu ko nit ñi jëlee. Waaw, waaye daal Yàlla lu wax daal mooy am na ñoo xam ne tudd naa leen, xam na ñu ma tudd, loolu ci la Yàlla waxam ci. Waaye Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass na luy dëgg, Yàlla su boppam subhaanahu wa taala def na tëjali ci mbooleem ay turam, def ko ci mbooleem anbiya yépp. Bépp tur ci turu Yàlla, Yàlla def na ci tëjalee ci benn yonent. Waaw, comme ni nga xamee ne yonent bu nekk Yàlla def na ko tëjalee ci benn wàllu yu. Loolu nag bu fekkee ne ca nga xalam, kon limi awliyaa yi ak limi anbiyaa yi kenn xamul leen ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, ngir ne ñoom seen lim kon limi turi Yàlla yi la. Waaw, limi turi Yàlla yi nag kenn xamut nam daj. Luy dayam nag lu doomu aadama mën a xam ci bëri turu Yàlla yi mooy lépp luy dara, lu toll ni dara, lu toll ni ab sànq lañ ci mbindeef, lu ko toll ci mbindeef rek, Yàlla def na tëjalee ci yow ci wenn tur woo xam ne bokkut ak wam feeñee ci morom. Comme ni nga xamee ne péeb Yàlla bi amut dayo te deefu ko peeg. Waaw, péeb Yàlla bi muy péeb jëmmi Yàlla ji amut dayo te kenn mënu koo peeg. Péeb ay meloom, melo yi amut dayo, kenn mënu koo peeg. Na ko noonu itam xadratul asmaa yi, muy péeb turam yi itam ki amut dayo te kenn mënu koo peeg. Bu fekkee ne tur yi nag daf leen a def tëjalee ci anbiya yi, waaw, wala mu def tëjalee xadratu nubuwa, mu def ko tëjalee ci xadratul awliya, kon mbir mi ba tey day yem na mu yemoon. Kon su boobaa da ngay gis ne bu fekkee Yàlla def na tëjalee asmaa um yëpp ci anbiya yi, def anbiya yëpp ci awliya yi, su boobaa kon da ngay gis ne kon wàllu yi fay mel ne amuñ dayo, waaye itam asmaa yi amuñ dayo, comme ni nga xamee ne xadaraat Yàlla bi subhaanahu wa taala kenn du ko peeg te amul dayo. Wa kallama, waxe na nag laahu Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa, takliiman ak ak waxe. Yàlla waxe na yonent Yàlla Muusa ak waxe, waxe goo xam ne xamul waasita ci kenn, waaye Yàlla wax ak Muusa direct. Yàlla ngi wax ak Muusa si jabalu Tuur, ci dehaale boo xam ne ba ko Yàlla di defat, Yàlla tàllal na lëndëm distance ab lu mat 600 farsàq ci lëndëm, Yàlla tàllal ba nga defee nag soog a daal di feeñal leer ci biir lëndëm googu. Yàlla dàq seytaane yi ak jinne yi
Ak njaaxal yi ak ndogment yi ak yenti yenti suuf yi, Yàlla dàq na leen distance bu sore, kenn jéguwut foofu ci diggante 600 farsaq yooyu. Muusa daal di dégg waxe Yàlla ji subhaanahu wa taala. Wax ju yéeme la nag, wax joo xam ne xamut xaraf boo mën a bind, xamut kaddu goo mën a tegtale, xamut baat boo mën a bind. Wax jii daal Muusa wax na ne moo gën a tar ay dënn yi xatatati nga di ko dégg, moo ko gën a tar. Waaw, waaye moo gën a neex bànneex bi nga yëg booy jonjoog jigéen, ñu ful ko ba mu hegg ci 10,000 ci yoon, maanaam kàddu googu moo ko gën a neex. Waaye it mu ngi koy déggee ci léppam, mboolem jëmmam ji mujj na nekk nopp di ko dégg. Waaw, loxoom bi day dégg, tànk yi di dégg, bopp bi di dégg, léppam rek cëram yëpp ay dégg. Mu koy déggee it ci jëpp wàll, wàll gu ne it fa ko fay déggee. Xamut xaraf woo mën a wax na xaraf wii la, xamut lang it boo mën a dégg na, boo mën a wax na lang bii lay wax ak man, xamut kaddu gi booy ràññe la xam ne kaddu gi nii la mel. Loolu nag dëgg-dëgg mooy waxe Yàlla piir. Lu Yàlla wax, ana Muusa? Muusa na ko lastu Muusa wala a'rafu Muusa, duuma Muusa, xawma Muusa. Foofu Muusa nekkutu fa. Loola waral Yàlla bu ne ko kon lan taraan yi mënoo maa gis. Muy fekk yaa ngi nekk di Muusa, Muusa mënta gis Yàlla, waaye bu Muusa xamatut nag moom gis gi du mën a ñàkk. Waaw, mu ne ko duuma Muusa, xawma Muusa. Lii nag ca jabalu Tuur la xewe. Bu fekkee ne munaajaat bii maqaama la bu kawe, dihaale gi bu nekkee maqaama bu kawe, dihaale gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a kawe. Bu fekkee ne dihaale gi Muusa moo mel nii, gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu war a mel. Ki nga xam ne moom dihaaleem bi Yàlla defut mu xaj ci kaw suuf, lu may fa ko rañaane, defal ko miraaj, jéggil ko asamaan yee juróom-ñaar, jéggil ko aras, jéggil ko kursi yu, ba jéggil ko maqaamaab danaa fa tadalla, ba yóbbu ko ci xaaba xawsayni, jéggil ko xaaba xawsayni, yóbbu ko ba ca maanaam àddinaa. Foofee nag mooy maqaam bu gën a yëkkati ko ci maqaam, foofu rek la xaj. Waaw, foofee nag la Yàlla diyaaleeg moom, la xew fa la xewee, fa la ko Yàlla joxe julli. Wala loolu julli foor na. Waaw, soo borom ne rusulan, yónni nañ leen ni ay yonentu, mubashirina, yara way bégle ci képp koo xam ne gëm na la ñu bégale ci aljana, wa munzirina, ñu la way waare ci sawara ci képp koo xam ne weddi na, li laa yakuna, ngir bañ ba nekk li naa si ñeel doomu aadama yi, ala laahi ci Yàlla hujjatun aw lay de, ba'da rusuli, gannaaw yonentu yooyu le. Wa kaana mas dañ laaw Yàlla azizan daa ji not nguuram, hakiiman daa ji xereñ ci njëfteefam. Yàlla ku xam doomu aadama la, doomu aadama fa bëri pexe. Waaw, ndax bu yónniwutoon yonentu yawmal qiyaam, su ko bëggee xatte rek daf koy wax na ko waaw, lu tee nga yónni ab yonentu mu ñëw ci ñun, xamal ñu, jàngal ñu say kawteef, su boobaa dana nekk di nekk ñu gëm Yàlla. Lawlaa arsalta ilayna rasulan fa nattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Kon loolu la ñu wax. Loolu waral na Yàlla yónni yonent yi nga dagg seen lay. Waaw, Yàlla bind doomu aadama ci melo woowu. Yàlla bind na aadama ci melo boppam wa moom Yàlla. Ràññale aadama ci mboolem yëf yëpp. Lu aadama ràññee, daala da koo def muy borom xel, xam bët boo xam ne am gis-gis, mooy gis ak xol bu kawe. Waaw, gis-gis boo xam ne bu kawe la. Gis-gisab aadama bokkut ak gis-gisab xayawaan yile doomu aadama. Ndax doomu aadama moom dafay gis, xayawaan yi it dañuy gis.
Waaye doomu aadama moom fay gis ba pare di ràññee li muy gis, kooku mooy nit. Xayawaan yi nag danañu gis, waaye lu ñuy gis ñoom xamuñ lan la. Waaw, doomu aadama ni moom day gis, xam ne lii doj la, lii doomu aadama la, lii dara la, lii lu ma ragal la, lii lu ma bëgg la, lii lu ma xam la, lii lu ma xamut la, lii lu weex la, lii lu ñuul la.
Yàlla def ko itam mu am nopp bu fël, lu muy dégg mu mën di ko segg di ko ràññee. Ba boo waxee benn langue mu xam ne langue bii dégg naa ko wala langue bii dégguma ko, lii pël la wala lii joolaa la wala lii xolof la
wala lii bambara la, lii français la, lii arab la, lépp mu di ko ràññee. Xam lu ko yoo xam ne xamut leen, déggut la ñuy wax. Waaw,
bu fekkee ne wax jublu na ci moom, dana mën a faram-fàcce wax ji, xam ndax wax ji lu mu bëgg la wala lu mu bañ. Boo ko waxee dara it mu mën a xam ndax wax ji laaj na tontu wala laaju tontu. Xam xol boo xam ne buy ràññee yëf yi la, xam xel moo xam ne dana mën a jël yëf yi mën na la ràññee.
Bi doomu aadama xamee melo wii nag, Yàlla wutale ko ndundat yi,
kon war na ci doomu aadama xàqam mu xam nag dëgg-dëgg Yàlla. Waaw, kon doomu aadama bi day xam Yàlla direct ci lu dul jërut Yàlla di yónni ab yónnent ci moom. Ndax doomu aadama bi ci xelam
ci lay xamee ne
lépp lu xam, am na lu ko xamal. Ku ko xamal mooy kat?
Ci xelam lay xamee loolu.
Bu gisee ab tabax, bâtiment bu taxaw, dana xam ne maçon jaar na fa. Hatta mbaam ci boppam sax boo ne ko dër aw xet,
dana daw jógee ko ci boor booba, xam ne dóoree kat a fa ne.
Waaw, kon nag
doomu aadama looloo waral moom bi Yàlla waxee ci suuratu Nahl
na xalaqa samaawaati wal ard,
daana wax ne xalaqa insaan min nutfatin. Su boobaa doomu aadama bi bu xoolee ci asamaan, xool ci suuf,
xool ci doomu aadama ak ci luñ ko bind,
dana xam ne
ku ko xamal kii kat xam na,
ku xamal lii kat dana xam ne lii xam, xam na ku ko xamal. Su boobaa nag xelam moo koy yóbbu ci
xam ne Yàlla xam na.
Kon looloo waral
xam ak Yàlla bi
xam na ay melo yu koy tegtale, ay tur yu koy tegtale, ay jëf yu koy tegtale.
Su boobaa nag moom ci boppam dana xam ne
Yàlla moomu maanaam moo bind yëf yi,
kooku rek mooy Yàlla. Moo tax xam ak Yàlla ji moom
dafa nekk ak dalil
xaaca yuy tegtale ne Yàlla am na,
xaajowul Yàlla di yónni benn yonent.
Waaw, waaye nag am maa nag
xam melaw Yàlla yi, xam turi Yàlla yi, xam jëfi Yàlla yi, xam lu Yàlla digle,
xam lu Yàlla tere, xam luy waral Yàlla mbugal nit,
xam itam ay xéewalam
noo koy sante, xam lu Yàlla gërëm, xam am meram.
Yooyu bu Yàlla yónniwu doon ab yonent boo xam ne mooy gindi jaam yi, konoon jaam moom loolu moom xel mënu koo daj. Loolaa nga mel ne
sharia yi ñuy jaamoo Yàlla, bu Yàlla yónni doon ab yonent moom kenn du xam yoon waaye jaar ba jaamu Yàlla. Kon sharia yi moo tax Yàlla
yónni yonent yi ngir ñu xamal nit ñi ni ñuy
jaamee Yàlla,
xamal nit ñi turi yu Yàlla digle,
Yàlla yi ak melo Yàlla yi, yu Yàlla tere, mbugalam Yàlla nu mu taree, màggee, nuñ ko war a santee,
ay xéewalam nu mu nu ñu war a toppee sàkkoo ngërëmam, ak nu ñu war a moytoo Loolu moo waral yonent yi ñëw.
am meram.
Waaye yonent yi ñëw ñu waral nit ñi ne leen
Yàlla xam na, Yàlla xam na taxul Yàlla xam ak Yàlla ji moom ku ko wedd ngaa dof rek.
yonent yi ñëw.
Waaw.
Léegi nag
bu fekkee ne doomu aadama bi tabbi na ci ak weddi Yàlla,
wala mu tabbi ci ak réer,
boo ko taxawalee ci kanam Yàlla
du xam lum lay, ndax Yàlla yónni na yonent yi te leeral nag. Su boobaa nag aw layam dafay daal di dagg, Yàlla xàtte ci moom la ko soob. Looloo waral sama borom ne ñun Yàlla ñoo yónni yonent yi li alaa yakuna ngir bañ ba nekk li naa si ñeel nit ñi alalaa ci Yàlla hujjatun aw lay ba'da rusuli gannaaw bu yonent yi amee. Wa kaana mas dañ laaw Yàlla azizan di aji natt nguuram hakiiman di aji xereñ ci njëfteefam. Laakin waaye Allahu Yàlla yashhadu mooy seede na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla la yónni. Loolu wàcc na bi nga xamee ne yahud yi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka luy seede sa nubuwwatu.
Ndax yow ñaari téere yépp, ndax yow borom xam-xam yi ahlu kitaab yi weddi nañ la, yahud yi weddi nañ la, nasaraan yi weddi nañ la. Kon yow nag luy sa seede ci ne yow Yàllaa la yónni? Sama borom ne la laakin, waaye lu fi nekk, Allahu Yàlla yashhadu, mooy seede ne Yàllaa la yónni yow. Waaw, ci lu ko Yàlla seede? Bi ma anzala, ci la Yàlla wàccee na ko ilayka, jëm ci yow ci Alquran. Anzala woo Yàlla ko wàcc bi ilmi ci xam-xamam. Alquran bii wàcc seede na ne Yàlla moo la yónni. Waaw, dafay taxaw taxawaayu ne Yàllaay seede rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox na ko ay kawtéef yoo xam ne joxut ko benn yonent njëkk ko. Te yonent yi kawtéef yi rek mooy seede na Yàlla leen yónni. Looloo waral ku am xel du wedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare di gëm beneen yonent. Loolu manta nekk, ndax lim gëmee yonent yi mooy mujise yi leen Yàlla jox ñu wane ko. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp moo leen ëpp ay mujise yu ko Yàlla jox. Kon kay lay tax nga gëm beneen yonent te mooy kawtéef yam wane yu ko raw la yonent bi wane. Kon kay waroo mën a weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gëm beneen yonent.
Bu fekkee ne nag doomu aadama bi dafa fas ne
yonent bi du ab yonent, kon bu fekkee ne doomu aadama bi dafa sos ne dafa fas ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duut ay yonent, kon képp koo xam ne seede nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàllaa ko yónni, da nga xam ne kon yonent bi moo gën ci anbiya u yëpp. Ndax wal malaa'ikatu, malaaka yi ñoom, yashhaduna, ñoom ñooy seede ñeel na ne yow Yàlla la yónni. Waaw, malaaka yi ñooy seede laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Wa kafaata doy na billaahi ci Yàlla shahiidan ci aji seede. Ki nga xam ne moom Yàllaa koy seede, malaaka yi du ko seede.
Ndax kooku xam naa ki nga xam ne mbindeef yi doomu aadama yi rek ñoo ko seede? Déedéet. Moom kon tegtale na la moo gën yonent yëpp, ndax moom malaaka yi ñoo ko seede, Yàllaa ko seede. Yàlla wax na shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilm. Wax itam amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbi wal mu'minun. Waaw, ku njëkk a seede wéetaayu Yàlla mooy Yàlla ci boppam moo gën njëkk a seede tawhid. Ku njëkk a gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi ci boppam moo njëkk a gëm boppam. Borom xam-xam yi topp ca. Laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko jëf yëpp ban jëf moo ci gën? Yonent bi ne xam-xam.
Ñu ne ko ah, yow jëf lañ la laaj ngay tontu xam-xam. Mu ne waaw, ndax xam-xam bu néewee itam, mu ne ndax xam-xam dana jariñ te fekk jëf néew. Doomu aadama bi jëfam dana néew lool,
waaye mu am xam-xam, xam-xam ba di jariñ te jëfam néew. Waaye réer moom du jariñ ak lu jëf bëri bëri. Jëf bu bëree lool ànd ak réer du jariñ dara, te jëf bu néewee lool ànd ak xam day jariñ. Loolu mooy wax. Loolu la waral nag mu tontoo leen loolu, ñu laaj ko xam-xam, moom mu tontu, ñu laaj ko jëf, mu tontu xam-xam.
Na la seen naka gaa ñi nga xam ne nag kafaroo dañoo weddi Yàlla, wa saddu ñuy tere nit ñi an sabilillahi ci diine Yàlla ji di Islaam, di nëbbu meloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom daal xad dallu sànko nañ dalaalan ak sànko ba doon gaa ji sori de dëgg de. Na la seen naka gaa ñi nga xam ne nag kafaroo dañoo weddi Yàlla, wa zalamu ñu daal di tooñ ci nëbbu meloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam yakuni nekkut laahu Yàlla li yaxfira de waaji jéggal lahum ñeel leen de, wala li yahdiyahum du caageenu mu leen di waaji gindi tariqan aw yoon jëm ci jub, du leen ko gindi de, ilaa tariqa jahannama lu ma yoonu sawara, yoonu sawara rek leen di Yàlla di gindi, sawara leen jëm. Xaalidiina mbir moo ñu way natt la seen bee fiihaa ca safara sa abadan ba faw. Wa kaana nekk na zaalika loolu yasiran daa ji yomb ala laahi ci Yàlla de. Yaa ayyuhan naasu, yéen waa Makka, qad jaakum
indil na leen
ar-rasuulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil haqq ci dëgg ji di Alquran min rabbikum bàyyi ko seen borom de, fa aaminu gëm leen Alquran jooju de, xayran moo gën lakum ñeel leen de, gëm leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci yéen. Wa in takfuru bu fekkee ne weddi ngeen yonent bi wala weddi ngeen Alquran, fa inna lillaahi naka ñeel na Yàlla kat maa fi samaawaati mboolem lu nekk ci asmaani juróom-ñaar yëpp wal ard ak lépp lu nekk suufi juróom-ñaar Yàllaa ko moom. Wa kaana mos dañ laaw Yàlla aliman daa ji xam ji ay mbindeefam, hakiman daa ji xereñ ci li muy def ci ñoom de. Yaa ahlal kitaabi, yéen ahlul kitaabi, Laa taxlu, bu ngeen jéggi dayo, fii diinikum, seen diine ji, di togg loo xam ne ak jéggi dayo la. Wala taqulu, bu ngeen wax, ala laahi, ci Yàlla, ilal xaq, lu muy dëgg. Bu ngeen wax ci Yàlla lu muy dëgg de. Innamal masiihu, na ngeen xam ne naka Iisaa kat, aji raay jàngoro yi mu wër mu wér. Iisaa laa wax, ibnu Maryama, kay doomi Maryama, rasulullah, yonentub Yàlla la rek, wa kalimatu, baatab Yàlla la it boo xam ne alqaaha, jotale na ko, ilaa Maryama, jëm ci jaamam ba Maryama, wa ruuhun, mu nekk di ruuhu it, minu, gu bàyyi ko ci Yàlla de, jëmmi ruuhu la, borom ruuhu la gu nekk ci bàyyi ko ci Yàlla, wa ruuhun, di borom ruuhu, minu, gu bàyyi ko ci Yàlla. Iisaa alayhi salaatu wasalaam doomi Maryama la. Maryama hëmb na ko, wasin ko comme nu jigéen ñi di hëmbee di wasin, nampal ko itam. Mu nekk di yonent boo xam ne Yàllaa ko yónni comme mboolem anbiya u yëpp ak mboolem yonent yëpp. Waaw, nekk it di baatab Yàlla, ngir na baat la boo xam ne ma nga bàyyi ko fa Yàlla donc Yàlla ko amal ci kalimaam kun fa yakun, te amut baay, waaye nekk borom ruuhu gu bàyyi ko ci Yàlla. Yooyu nag idaafatu tashrif la, Yàlla daafale na ko ngir faara ko. Bi nga xamee ne moom nekk na di ruuhu gu bàyyi ko ci Yàlla, loolu day xàtt na kon moom xaaj la boo xam ne bu bàyyi ko ci Yàlla, maanaam borom ruuhu la bu bàyyi ko ci Yàlla. Loolu idaafatu tasrif la, waaye duur comme ni nga xam ne ni la ko yahuud yi waxee ñoom, ne bu fekkee ne dafa nekk ruuhun minhu, maanaam ruuhu boo xam ne fa bàyyi ko ca Yàlla, gu bokk ca Yàlla, kon mu ñu ne kon Iisaa xaaj la ci Yàlla, kon doomi Yàlla la. Ñoom loolu lañ déggee ñoom ci ruuhun minhu. Looloo waral Rachid dafa amoon benn xale nasaraan bu nekkoon ci moom, nekkoon di ab doctoram, nekkoon ko fasaaxa ci waxi arab, nekkoon borom xam-xam bu leer xam-xam. Rachid nag daal di ko bëgg lool ba jéggi dayo. Waaw, waaw, ndax ku xereñ la woon moom xale boobu ci métier. Rachid nag daan ko xoolu bëri di ko jéemee ci islam, mu lànk. Saa bu ko xoolee rek mu lànk. Benn bés nag xale bi wax Rachid na ko, soo gisee daal, benn bés nag Rachid wax xale bi na ko, boo gisee ma bëgg nga nekk jullit, boo nekkoon di ab jullit, danaa la defal nangam, danaa la defal nangam, danaa la defal nangam, tuddal ko ay teraanga yu bëri. Léegi nag ca la ko xale bi tontee na ko, boo gisee ma nit nanguwuma nekk jullit, dafa am benn aaya ci Alquran joo xam ne moo dox sama diggante ak nekk jullit. Rachid na ko, jan aaya la? Mu ne ko, innamal masiihu Iisaa ibnu Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuhun minhu. Gannaaw Yàlla fa wax wa ruuhun minhu, ruuhu la bu bokk ci Yàlla. Mu ne kon Iisaa, yéen Alquran dafay dëggal ne ruuhu la minallaahi. Bu fekkee ne ruuhu la minallaahi nag, kon moom juz'u la ci Yàlla. Gannaaw xaaj la ci Yàlla nag, kon moom doomi Yàlla rek la mën a doon. Rachid daal dina teg mel ni koo xam ne dafa gëlëm, daal di laaj ñi nga xam ne ñooy ay àndandooram jullit yi, ñu ne ko xoolul Xujaaj mu bàyyi ko Xuraasaan a ñëw. Xam na seen benn borom xam-xam bu mën a firi Alquran. Waaw, kooku mooy Huseyn ibn Ali al-Marwazi. Xamat na mu indi ci laaj bi ak leeral. Ñu daal di oo Xujaaj, Xujaaj daal di ñëw bàyyi ko Xuraasaan. Huseyn ibn Ali al-Marwazi ànd ak moom ak mbooloo mi bëri ñu ñëw. Bi ñëwee nag, Rachid daal di wax leen li nga xam ne moom la xale bi wax. Huseyn ibn Ali al-Marwazi daal di ne, lan mooy gile lënt nga xam ne Yàlla nga koy sànni ci noonam bii nga xam ne mooy noonam Yàlla bi ba mu indi ay xalaat? Lii daal jiitu na ci asal ba mel ni laaj bii daal dañu koo laajoon ci benn barab te xamuñu woon luy tontu la. Waaye léegi daal danaa indi luy tontu li de. Man daal bu soobee Yàlla du ma lekk, du ma naan, lu may ne danaa indi luy tontu laay ji, luy tontu maanaam xaleel bii ci wax ji muy wax. Ubbil leen ma ab néeg, ñu ubbil ko ab néeg, mu dugg ci néeg ba tëju.
Dalee ca Baqara nag, tàmbali na di jàng, di settantal Alquran, di jàng, di settantal Alquran ba ca sóoratu Jaasiyati, fa Yàlla di wax naan: huwa allazi saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu.
Rek mu ne hubbi leen bunt bi, hubbi leen bunt bi,
xam naa tontu.
Ñu hubbi ne ko waaw, luy tontu li? Mu ne waaw,
ana xale bi, nasaraan bi, ñu woo ko mu ñëw.
Mu ne ngaa wax na wa ruuhun minhu, lu muy tekki kon mooy Iisaa xaj la ci Yàlla, te xaj ci Yàlla lu muy tekki bon mooy nekk doom ci Yàlla. Loolu nga wax? Mu ne waaw.
Mu ne Yàlla moo waxaat ci Alquran, huwa lazi saxara lakum, Yàlla leen tàggatal maa fi samaawaati wa maa fi ard, lu nekk suuf ak lu nekk ci asamaan, jamii'an minhu, Yàlla mu ne lépp ci moom la ba,
jamii'an minhu. Léegi nag bu fekkee ne
dangaa wax ne wa ruuhun minhu li muy tegte la mooy Iisaa xaj la ci Yàlla.
Waaw, jamii'an minhu it
day tegte na kon lépp xaj la ci Yàlla.
Kon bu Iisaa nekkee xaj la ci
Yàlla, doom ci Yàlla, kon kanaa kon lépp doom la ci Yàlla.
Waaw, fa la leen xëyee. Waaw, wa ruuhun minhu moom boo ci bëggee dëggu ne
Iisaa doom la ci Yàlla rek, wala xaj la ci Yàlla, kon maanaam day tegte na kon lépp it xaj la ci Yàlla.
jamii'an minhu it Waaw, ba ko defee nag foofee la nasaraan ba daal di jébbalu dugg ci diine islam. Rachid daal di bég lool, mbégte loo xam ne mësu koo bég, jox ko maanaam ay may yu bëri, jox ko xalal ju bëri moom xaleel ba, waaye joxit borom xam-xam bopp.
Waaw, ruuhun minhu googu nag Yàlla wax moo sànk nasaraan yi,
walis ñuy xam dëgg-dëgg Yàlla. Waaye yahud yi moom
xam nañ, dañoo jëfewut lañ xam.
Looloo waral yahud yi
Yàlla mere leen.
Waaw, looloo waral boo ne xayril maxduubi rek yahud yi la, wala daaliina mooy nasaraan.
Ruuhu Yàlla googu nag sa dëgg-dëgg mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci ruuhoom Muhammad ca lañ waloon ca Aadama, ruuhoom lañ waloon Iisaa, ruuhoom lañuy walal ci ndoxam mën yu mu mën a doon mu nekk doomu Aadama. Ruuhoom
moom la Jibril
waloon ca maanaam Maryama ba.
biirab
Waaw,
ruuhoom gi sax moom lañ wal ci Jibril. Waaw, ci ruuhoom gi
ci la Alquran baawa.
Alquran jii nga xam ne moom la ñuy jàng mu di ñuy teg ci yoonu njub, loola ruuhu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Soo borom na fa aminu, gëm leen billaahi ci Yàlla wa rusulihi ak yonentam. Wala taqulu, bu ngeen wax mukk ne
Yàlla yi salaasatun ñett lañ, loolu bu ngeen ko wax de. Waaw, ndax kat nasaraan yi ñoom gannaaw bu Yàlla yëkkatee Iisaa dañoo xaaj def ñeenti kuréel. Genn kuréel la Iisaa jaamab Yàlla la, yonentub Yàlla la.
Ñoom ñooñu des ci diine Iisaa. Booba xaaj moom daanaka réer nañ mër, kenn gisatu leen.
Benn xaaj ne Iisaa doomu Yàlla la. Beneen xaaj ne Iisaa mooy Yàlla.
déedéet, Beneen xaaj ne déedéet,
Iisaa moo ñetteel ñetti yàlla yi. Iisaa Yàlla la, Yàlla Yàlla la, yaayam Yàlla. Looloo waral Yàlla tere ñu ne yàlla yi ñett la.
bu ngeen wax mukk ne
Comme ni nga xam ne ne la
xal si dikkee Yàlla ne
laqad kafara lazina qaalu inna Allaha
saalisu salaasatin, ñooñu ay xéefar leen Yàlla tudde.
Yonent bi ne wa man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum, man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum, ñoom nga bokk.
ku nirul aw nit
Looloo waral ñoom biñ tuddee baatab saalisu salaasati, waaw, ne Iisaa, ne bañ tuddee baatab ne Iisaa ñett moo ñettal ñett yàlla yi, Yàlla daal dina ñoom dañoo weddi Yàlla, weddi loo leen. Laqad kafara lazina qaalu inna Allaha saalisu salaasati. Looloo waral bi Yàlla di jàngale ci Mujaadala
waxut maa yakunu min najwa isnayni, waaw, Allahu salisuhum, waxut ko. Dafa wax ne maa yakunu min najwa salaasatun illaa huwa raabi'uhum. Nangu te indi saalisu salaasati boobu, nangu ko.
baatab
Waaw, maa yakunu min najwa salaasatun illaa huwa raabi'uhum,
wala xamsatun illaa huwa saadisuhum, wala adnaa min daalika wala akthara illaa huwa ma'ahum. Waaye waxut huwa salisuhum. Waaw,
laa yakunu min najwa isnaani illaa huwa salisuhum, waxut loolu ngir lam wax ni la gaa yi wax.
Dafa tàmbali rek maa yakunu min najwa salaasatun illaa huwa raabi'uhum,
ngir moytu ko seen wax jooju.
Bi nga xamee ne nag
saalisu salaasati moom xaqiiqa la boo xam ne xam nañu ko fas. Yàlla def na noonu ñuy ay xéeféer. Looloo waral Alquran ba muy wax daal di dal rek maa yakun min najwaa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala aksara illaa huwa ma'ahum. Waaw, looloo waral doomu aadama bi war naa daw di niru niru lu lépp loo xam ne rek lu bon la wala ñu bon, ndax boo leen niru niru lee rek ca ñoom nga bokk. Looloo waral ñii biñ waxee wax ji it Yàlla bugg leen a niru niru lu seen wax ji, moo waral mu teg leen. Sama borom ne intahu, daytu leen walis lii ngeen wax, xayran moo gën lakum ñeel leen de. Bàyyi seen wax jooju moo gën ngeen naan Yàlla yi ñett Yàlla lañ. Waaw, bàyyi leen loolu ngeen ñëw ci tawhid.
Tawraat nag ay xalamang ca ay prix yoo xam ne moo sànk nasaraan yi ci seen xel yu gàtt.
Alquran nag moom ay aaya yuñ xereñee ñoo ci nekk ak yoo xam ne mutashabihaat la, mooy yoo xam ne dafa am subha ak lënt. Waaye nag xeet wii di xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom seen xel dafa gudd,
seen xel mu mat moo leen jotale ci ak mat. Yàlla teral na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd nga gu mag goo xam ne moo gën a màgg nam teralee Iisaa.
Waaw, waaw. Te ku mu ci ñoom mooy Iisaa ak yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam sosu na nekk ko doxat, aw nitam doon ko xeex di ko noonu. Iisaa des na nekk ko lompañ ba ay noonam ñoo ko not ba xoote na rey nañ ko, wax na salab nañ ko. Yonent Yàlla Muhammad sosu na nekk moom itam ko lompañ, waaye Yàlla dimbale ko ba mu not ay noonam, not am mbooloo am, ba mujj ñoom ñëpp nekk di njaboot ñeexal ko.
Bu fekkoon ne xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seen xel dafa gàtt ni nasaraan yi, konoon danañ sànk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sànk goo xam ne mooy gën a sori lu nasaraan yi sànkoo sax, ndax bu konoon danañ askane yonent bi foo xam ne dafay kawe ak jaamu Yàlla. Waaw, ngir teraanga yu ko Yàlla jox.
Waaye ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi lu mën a am ci teraanga ak lu mu tedd tedd it mënta jéggi mukk nekk jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla rek. Kon gaa yi ñoom seen yonent bi sànk na leen darajaay seen yonent bi bañ def ko Yàlla wala ñu def ko doomi Yàlla. Waaw, ndax nasaraan yi Injiil dafa bëri baatab ab, ab bu cay nekk, te ab guy firi bàyyi ci Injiil moom bu ko waxee rek sang bi lay firi, az-Zayd lay sang. Taawu kalimaab ab ñëwee ci Injiil, maanaam lam ca nangu mooy sang bi. Ñoom nag dañ koo jàpp comme zahir ta rek, loola waral ñu jàppee Iisaa doomi Yàlla.
Ci Tawraat nag, Yàlla wax na ca Tawraat
na jaa Allahu ila saytun wa saara ila tuuri Sina wa sakkana faaraan ba'da zalik. Nga loolu benn aaya la ci Tawraat. Waaw, jaa Allahu ila saytun wa saara ila tuuri Sina wa sakkana faaraan ba'da zalik. Saytun
mooy doj wi nga xam ne fa la Iisaa doon dund ci jamonoom.
Booba moo doon xalifaab Yàlla. Waaw, looloo waral Yàlla ne Iisaa ñëw na, maanaam Yàlla ñëw na Saytuun. Mu ngi ci namu xalifaab Yàlla ba, waaye namu ci jëmmi Yàlla, ci xalifaab Yàlla bi. Xalifaab Yàlla mooy taxaw taxawaay Yàlla rek. Waaw, xalifaab Yàlla bi nga xam ne mooy Iisaa, bu waxee ne suma saara ila tuur, mu daal di dox dem tuuri Sina. Tuuri Sina, fa la Muusa nekkoon. Muusa itam moom itam xalifaab Yàlla la. Ba nga defee xilaafa gi ci Muusa la toxaloo jëm ci Iisaa. Loolu la wax, waaye du ne Yàlla moo baxoo ko sa barab bee dem tuxu sa bërëb bële. Gannaaw loolu it mu taxaloo ci tuuri Sina googu, ci Saytun googu mu taxaloo ca, daal di ñëw Faaraan. Faaraan mooy Makka. Bi mu ñëwee Faaraan nag mu dëkk fa. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent Yàlla Muhammad moom itam xalifaab Yàlla la, wàcc Makka, dëkk Makka. Loolu lañ ci nam. Ñoom nag dañoo jàpp ne jëmmi Yàlla ji mooy toxalu, moo ne woon fii ñaar fële. Loolu mu ngi junji ñetti xalifa Yàlla yi subhaanahu wa taala: Muusa, Iisa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Yàlla di junji ci Saytuun ak Tuuri Sina ak li may wax ne wa tiini wa saytuuni wa tuuri Sina wa tuuri sinin wa haazal baladil amiin.
Yooyu yëpp barab la rek ci barab yi gaa yii di kilifa Yàlla. Waaye innama Allaahu, xamal na Yàlla, ilaahun, Yàlla la, waahidun ji di jenn. Subhaanahu, tudd na ma sell Yàlla. An yakuna, ca bay nekk loo di ñeel Yàlla waladun doom. Yàlla doo am doom de. Loo ñeel na Yàlla maa fi samaawaati lu nekk ci asamaani juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ard, ak lépp lu nekk suuf juróom-ñaar, Yàllaa ko moom. Wa kafaa, doy na billaahi ci Yàlla, wakiilan, ci aji seede loolu. Loolu la wakiil kooku di firi. Waaw. Ñàkk doom boo ko xaskanee jëm ci doomu aadama manquité la, waaye xam doom ci xàq Yàlla loola manquité la. Waaw, doomu aadama bu ñàkkee doom fa manqué, Yàlla bu xamee doom fa manqué. Ndax Yàlla jomb na ci moom mi ma xam doom. Ngir na doomu aadama dana bëgg doom, ndax doom daf koy dimbale ci liggéey bu muy liggéey. Su dee itam doomam moo koy doon. Yàlla nag ko doylu la ci jëmmam, bëggut ku ko dimbale, te Yàlla fay des ba faw du dee. Looloo waral Yàlla bëggut doom. Kon lu Yàlla des defee doom? Looloo waral nag Yàlla di layee saa su nekk rek naan Yàlla mooy xani, ku doylu kooko defewul doom dara. Ñun nag ñoo bëgg doom ngir sunu ak xaajoo, sunu ak ñàkk. Waaw, bëgg nañ ku ñu dimbale, bëgg nañ ku ñu taxaw, bëgg nañ buñ dee ku ñu wuutu. Yàlla nag moom soxlawul ku ko dimbale te du dee ba mukk. Kon lu muy defee doom? Looloo waral xam doom ci xàq Yàlla. Looloo waral xam doom ci xàq Yàlla nekk ak manqué, waaye ñàkk doom ci xàq doomu aadama nekk ak manqué. Doomu aadama bu xamut doom rek manqué na. Yàlla soo xamee doom moom day manqué. Soo borom ne lan yastankifa, du jomlu almasihu Iisaa an yakuna ba nekk abdan di jaam lillaahi ñeel Yàlla. Iisaa moom rusuta nekk ñeel jaam ñeel Yàlla de. Wala malaayikatu du caaginu malaaka yi almuqarrabuuna yara way jege Yàlla, ñoom itam jomlu wuñ nekk di jaami Yàlla de. Wa man yastankif, képp koo xam ne dafa jomlu, xane ibadati yi ci nekk di, xane ibadati yi ci jaamu Yàlla, wa yastakbir mu réylu, fa yaxsuruhum danañ leen pang ñoom ñëpp. Fa sa yaxsuruhum xalsis nañ leen a pang ilay jëm ci Yàlla jami'an mbir moo ñuy mboole ma de. Fa amma la seen daal gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla, wa amilu ñuy jëf saalaati farata julli ak naafila yi, fa yuwaffihim xalsis nañ leen a matalal ujuurahum seen pay, wa yaziiduhum danañ leen dolli min fadlihi ci ngëneelam de. Yàlla daa leen dolli ci ngëneelam loo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, mas toq ci xolam doomu aadama. Wa amma la seen daal gaa ñi nga xam ne nag istankafu dañoo jomlu, wastakbaru ñu réylu ci jaamu Yàlla, fa yu'azibuhum Yàlla dana leen mbugal, azaaban mbugal aliman ba daa ji métti de. Wala yajiduna duñ fekk mukk lahum ñeel leen min duni laahi ku dul Yàlla waliyan jenn aji jañal leen mbugalam Yàlla mi, ku leen di méngoo seeni mbir duñ ko gis, wala nasiran du caagoon aji dimbale leen de. Yaa ayyuhan naasu, yéen doomu aadama yi, qad jaakum ñëw indil na leen, qad jaakum dikkal na leen burhaanun lay min rabbikum bu bàyyi ko seen borom. Lay googu mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom jëmmi lay la ñeel Yàlla. Waaw, yonent bu nekk dangaa ñëw indi aw lay waa xam ne ngaa ànd ak moom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jëmmam mooy layam. Waaw, jëmmam ji yëpp lay la ñeel Yàlla subhaanahu wa taala. Yonentu Yàlla Muusa xetam wa moo loon aw layam. Ba mu ko sànnee mu nekk di jaani ñàngoo. Iisaa palaati soos ya wàccee asamaan moo loon aw layam. Yonentu Yàlla Saaliwu gëléemam gi mu génne woon ca doj wa moo loon aw layam. Waaw, ñoom ñëpp dañoo xamoon seeni lay yoo xam ne dañ koo génne. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moom jëmmam mooy layam. Bépp xaaj ci xaaji jëmmam rek aw lay. Lay jëmmam, lay ay bëtam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lu mu wax ne aqimu sufuufa fa inni araakum min waraa'i kama anzurukum amaami. Jubal leen sàpp yi bu ngeen di julli, ndax man damay xoolee ci gannaaw comme nu may xoolee ci kanam. Loolu lay la. Waaw. Layam nag ci basiiraam mooy lu Yàlla wax ne maa zaaxal basaru wa maa taxaa. Waaw. Layam ci bakkanam mooy wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inni ajidu nafsa Rahman qibala yaman.
Man maa ngi xeñtu xetu Yàlla ca Yaman, ma ngay xeñ, ma ngay fóon xet ak Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ca Yaman. Looloo waral gannaaw bu mu gaañoo ci xilaafa Umar ibn Xattaab, Uwaysul Qarni moo loon xilifa Yàlla ca Yaman. Moom moomu nag la loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fontu aw xetam ci dundam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gannaaw bu mu dee, Abubakar Sadiq dee ba Umar ibn Xattaab nekk ci xilaafa gi, ci la Umar ibn Xattaab soog a daje Uwaysul Qarni moom, te moom la loolu yonent bi di xañ ko sa Yaman. Loolu bakkanam boobu xam nga loolu aw lay la. Waaw, ñaari loxoom yi lay la. Yàlla wax na wa maa ramayta is ramayta walaakinna Allaaha ramaa, wenaw daj nga sànni ko mu daj mbooloo am xare, loolu aw lay la. Ak li Yàlla wax ne inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allah yadullaahi fawqa aydihim. Layu xolam mooy maa kasabal fu'aadu maa ra'aa. Layu ab dënnam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli ngay dégg ay bëmm ci biir jëm dënnam bi mel ni cin luy baax ngir ragal Yàlla. Loolu mooy layu dënnam bi. Layu làmmañam la Yàlla wax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Bi nga xamee ne ay cëram yëpp, cër bu nekk aw layu boppam la ci kaw suuf. Looloo waral bi Yàlla bëggee deewaale ak moom nag, jëmm jooju di layu Yàlla moom la rañaanee jéggal ko asmaani juróom-ñaar ak arasa ak kursiyu ba mu hegg ci maqaamam danaa fatadalla, mu jéggal ko ba mu hegg ci qaabu qawsayni, mu yóbbu ko ba ca àddina. Waaw, looloo waral sama borom wax ne qad jaakum, dikkal na leen burhaanu lay min rabbikum wu bàyyi ko seen borom. Lay woowu mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wa anzalna wàccee nañ ilaykum jëm ci yéen nuuran leer mubiinan gaa ji bér. Leer googu ba tey it mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ne mooy alquran. Fa ama la seen daal gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ billaahi ci Yàlla wa'tasamu ñu ngoyaalu bii ci buum ak Yàlla googu di alquran, fa sayudxiluhum xas na leen dugal moom Yàlla fii rahmatin ci yërmande minhu gu bàyyee ko ci moom wa fadlin ak ngëneelam loo xam ne kenn xamut nam xem lu ma Yàlla. Wa yahdihim dana leen gindi ilay jëm ci Yàlla siraatan yoon mustaqiman waaju jub ko. Yastaftuunaka danañ la sàkku ubbilu, danañ la laaj si te yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ci càppaacoli nu muy doonee koo xam ne dafa dee bayiwut yaay, bayiwut baay, bayiwut doom. Xul waxal ñee la leen allahu Yàlla yuftiikum moo leen di ubbee fil kalaalati ci càppaacoli. Inimru'un ndem as cam mooy nit halaka deena laysa te nekkul loo di ko ñeel wala dun doom wala ñeel ko uxtun mbokk mu jigéen moo xam ne dafa bokk ak moom ndey ak baay wala dafa bokk ak moom baay. Falaa ñeel na ko moom mbokk mu jigéen moom mu nisfu maa genn wàll la nga xam ne taraka bàyyi na ko fi. Dañ ko xaaj ca digg ba mu jël genn wàll ga, mbokk mu jigéen ba lu lay jël. Wa huwa moom mbokk mu góor it bu fekkee moom la ba yërisuwaa dana ko donn. Waaw, mbokk mu góor mooma ci wàllu baay mooy donn ka dee te bayiwut doom bayiwut wayjur. Wa huwa mbokk mu góor bu fekkee moom la fi bax yërisuwaa mooy donn moom mbokk mu jigéen moom bu fekkee ne moo dee ci kalaala. In lam yàkkun ndem nekkut laa ñeel mbokk mu jigéen ma wala du doom, mel mbokk mu góor la fi bax bayiwut doom bayiwut dara, mbokk mu góor mën na jël xalal ja. Waaw, bu fekkee ne nag bàyyi na doom nag, doom ju góor ja mooy jël xalal ja, mbokk ma doo xam dara. Loolu mooy xatte bi. Fa in kaanataa bu fekkee ne dañoo nekk nag di ñaari mbokk isnayni yay ñaar, mbokk mu jigéen moomu nga xam ne moom la fi kalaala bi bàyyi ku deete bawut bàyyi bawut yaay bawut doom, waaye ñaari mbokk yi jigéen la fi bax, fa lahuma ñeel la ñoom ñaari mbokk yi jigéen yi sulusaani ñaari sulusi xalal ja, dañu la xalal ja ñetti xaaj ñu jël ñaar ya mimma taraka ca la bàyyi na ko moom aji dee ci kalaala. Wa in kaanu buñ nekkee ñoom way doonee nag ixwatan di ay mbokk yu bëri, rijaalan ay góor lañ wa nisaan ak i jigéen yu daje, fale takkari su boobaa ñeel na góor mislu hazzil unsayni comme cërëb ñaari jigéen, góor ñaari jigéen benn lañ koy dee lañ koy doon. Yu bayinu dana biir laahu Yàlla lakkum ñeel leen ay kawtéefam an tadilu ngir bañ ngeen sànku bay ñàkk jëfee diineem. Walaahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay lépp lépp.
Jazakallahu xayran.
Yàlla may dégg topp. Jàmm tawfiq.